Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
سكوت أما.
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg kàddu yu am solo yii xam ne xew-xew bu rëy amatina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall ci Touba Latmingué, yàlla na sunu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall moo leen di woo ci bis bu am solo, nga xam ne woo na njaboot gi ba ñëpp toog, mu ne leen awma benn bés bu dul bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bésu gàmmu. Jàpp nañ ko alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee jàpp 11 heures, danañ jàng alquranul karim, ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan nawet bu barkeel, ñaan yàlla faj mboolem aajo yi. Buñ ca noppee danañu jàng xatmu bi, daal di joxe li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Buñ ca noppee ñi séddale kàddu yi. Serigne Seydou Sall dana ubbi kàddu gi, waxtaan ak ñun ci lu waral bés bi muy ganeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ teertu ki nga xamante ni bii moom mooy xalifa bi, dajal liggéey bi yépp teg ko ci loxo Serigne Thierno Sall di Serigne Mamadou Sall. Buñ ko dalalee ba mu toog, danañ jël kàddu gi yépp jébbal ko ko, bu ko defee mu jotal ay cantam ak ay ngërëmam. Serigne Thierno Sall di ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serigne Thierno Sall di ci woo mbooleem borom xam-xam yi, rawatina imam yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk ci dëkk bi. Bokk na ca ñoom Serigne Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta ak imam Sidi Touré, Serigne Abdourahmane Sow moom mi nga xam ne moo fi nekkal diigaan. Serigne bi di ci woo mboolem njabootu Serigne Mor Sall. Serigne Thierno Sall ne mu ngi ci woo Serigne Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop, waaye du fàtte benn yoon Serigne Mountaga Sy. Ma fàttali leen kañ la: alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Serigne bi di ci woo dëkk yi Campement ak Nawduuru, Kër Taybe ak Koylal ak Caawaan, Kër Mamour Lo, Kër Mor Suute, Kër Abdou Khoule, Caaxo Madiale, Caaxo Maati, Touba Ndille, Ndangaan, Calan ak mboolem ci kër yi ak Dagga Sayer. Programme bi nii lay tëddee: bu 22 heures jotee ba tegal 30 simili, daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué danañ ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu ñu demee ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, Serigne Ma Sall dina jël kàddu gi daa di koy jox Serigne Mouhamadou Seydou Sall, dana waxtaan ak ñun jaar jaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa dana weelaat kuréel gi, waaye itam dana am ay invité surprise yu am solo. Bu ñu demee ba 4 heures jot ba tegal 45 minutes, Serigne Mouhamadul Amin Baara, comme nam ñu ko daan defalee, dana ko ànd ak ñun, zikar ak ñun, fàttali ñu yu am solo ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ca noppee danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Sall, mu jël kàddu gi jottali Serigne bi ay kàddoom, mu joxe kàddu sant ak ngërëm, ñaanal mbokk yi ba déwén. Mbokk yi, bés baa ngi noonu di yem ak alxames 4 fan ci weeru septembre. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Su ma dee Moussa ngay aaroona, lii la ko ay magam waxoon. Serigne Thierno Sall yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Lat FM 96.0, tay la talaata di yemoo ak 2 fan ci weeru gàmm, waaye yemoo ak 26 août 2025. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Suqali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot. Tey nag ñu am gan gu am solo, waaye balaa cee ñëw rek dañuy jox Thierno Amidou kàddu gi bi nuyoo, waaye ñu ndokkalaat ko ci weer wu tedd wi. Ci seen Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Serigne Malick Sall.
Ñu ngi lay ziara bu baax.
Delloo ziar bu wér a wér, di ziare tamit mbokki auditeurs yi ak auditrices yi yu safoo Lat FM 96.0. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen tatagal tamit ci weeru màgg bi.
Macha Allah, ndokkale weer wi de moom am na solo.
Weer bu dee bi tamit ñu ngi ci delloo njukkal gaa yi ci yëpp, ci barkeelu ba mu mun a dox, ba ñëpp yëg ko ci biir réew mi yëpp.
Macha Allah. Jóge nañ ci safar waaye ñëw ci weeru gàmmu.
Ñëw ci weeru gàmmu, weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Weer bi moom bu xasee taxaw rek gis nga mbir mi ni muy doxee. Burdu yeeg barkeelu yeeg yooyu noonu yëpp mu ngi ci biir.
Fi mu ne de Mawlaaya salli wa sallim yaa ngi riir.
Waaw, moom moo xew nag, nee nañ màggal wàcc na, gàmmu yéeg na.
Wallaay ndeysaan.
Léegi daal yal nañ Yàlla may jaamu Yàlla bu ñu nangu rek. Bi jaahi rasulillah bu mu wasaaroo yëpp ci réew mi bi jaahi rasulillah.
Macha Allah, tey sunu émission nan lay demee ak kan mooy suñu gan?
Waaw, suñu gan tey nag dafa gën a ala dawme waat. Ndax bés bu ne man nee naa suqali sa gox yi fi jaar yëpp dafay ala dawme. Waaye bii nag dafa gën a ala dawme waat.
Macha Allah.
Ndax ñu ngi am président Waly Diène. Mu nekk agent de développement.
Waly Diène.
Waly Diène. Agent de développement communautaire, superviseur tamit. Programme bi ñuy wax ne renforcement nutrition. Nutrition nag foog naa mooy wàllu xiiboon yi, su ma juumul wala.
Tey sëriñ daara bi.
Waaw, kooku daal lañ am. Mu nekk fii ci commune bu Latmingué.
Yow daal mën nga gaa yu bëri ci tubaab.
Noonu.
Macha Allah, kon li ñuy njëkk def rek mooy jox sëñ Waly mu ne yow sëñ Waly, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Malick Sall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay. Di ñaan sama nuyoo fekk la si jàmm.
Amiin, amiin yaa Amiin yaa
ñëpp ñoo ko sekkal. Di si jaaree nuyu sëñ Thierno Amidou. Ñoo ngi lay ziar di la màggal.
Jërëjëf.
Di ko wax comme ni ko sëñ Malick waxee léegi rek. Weer bi ñu toll mooy weeru gàmmu. Mu doon weer boo xamante ne góor ñu màgg ji macha Allah buñ ci tolloon rek. Kenn ku ci nekk da ngay tijji sa kër. Tijji say néeg. Taaral sa dëkk, taaral sa kër, lépp ngir teeru lan gën Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu Yàlla may kàttan, may ñu doole bañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rahmaani rahim.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Macha Allah, jërëjëf, noonu am na solo. Kon nag weer waa ngi noonu, ndokkale nañ leen ci, waaye ndokkale ci képp koo xamante ne bii rek su weer wi jotee rek da nga ko màggal, ndokkale nañ leen, ñaan Yàlla defal ñu ci lépp luñ ci jaamu borom rek Yàlla nanga ko.
Amiin. Di ci ndokkale suñu sëriñ yi nekk fii ci dëkk bi. Ku ci mel ni suñu sëriñ, suñu mag mooy Thierno Sall. Yàlla yàggal ko suñ kanam lool te mu ànd ak léw. Ñu nuyuwaale ci imam Umar Lo, nga xam ne moo fi toogal waa Baye Niass. Ñu ngi koy ndokkale tamit ci weer bi. Ñu nuyuwaat ci tamit suñu sëriñ Cheikh Kunta, nga xam ne moo fi toogal waa Ndiassane. Moom it ñu ngi koy ndokkale ci weer yi, ci weeru maamam bi. Ñu nuyu tamit Thierno Umar Diop, nga xam ne moo fi toogal waa Tiwaawoon ak li ko wër. Ñu ngi koy ndokkale tamit ci bés bi. Di nuyu tamit Cheikh Abdourahmane, nga xam ne mu ngi fële ca Makkatul Mukarrama, moom it mu ngi fiy bàyyi xel. Ñu ngi koy ndokkale tamit ci weer bi. Ak bépp notable bu nekk ci dëkk bi. Ci mel ni suñu mag, suñu xarit Baye Soxna. Moom it tamit ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax ci barke weer bi.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa dañuy ñëw rek tàmbali ci waxtaan bi. Dañuy njëkk a jox sëñ Diène kàddu tey bu ñu doon présenté boppam, moom mooy kan, wàllu jaar-jaaram yëpp, ana loo ñu mën a indil?
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Kon maa ngi waxaat asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Di beral nuyoo képp ku yeewoo ci commune bu Latmingué. Waaye ñu siy jiital ki nga xamante ne mooy bopp commune bi, muy le docteur Macoumba Diouf. Bu ñu ko nuyoo rek laal nañ adjoint yi fa nekk ñëpp. Laal nañ conseil municipal yi fa nekk ñëpp. Laal nañ bépp acteur politique boo xam ne mu ngi ci fii rek. Nuyoo boobu yóbbaale na ko, di ko jox wàcc waaye di ko ñaanal ci weeru gàmm gi. Yàlla defal ko jàmm, motal ay yéeneem ci Latmingué.
Amiin.
Bu ñu fa jógee jaaree ci chef de village yi. Jaaree ci turu Sambalaay Diop. Di ko jaaree pour nuyu képp koo xam ne chef de village nga nekk ci commune bu Latmingué. Ñoo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, macha Allah. Tey seen doom moo fi ñëw. Seen dëkkaale moo fi ñëw. Parce que Waly Diène, maa ngi nekk agent développement communautaire. Maa ngi dëkk Kaolack. Wala soso wala sama baay nekk. Mais sama baay tey, boo seetee kuy yaayam ñu ne Lobe Koli Ndiaye. Lobe Koli Ndiaye ak Biige Ndiaye ak Yande Ndiaye, ñoom ñett ñoo bokk benn ndey. Kenn ki nag moo ngi fii ci Latmingué. Kon mun naa ne sama cosaan Latmingué bokk na ci. Kon doomu dëkk bi la. Beneen cër ma ñëwoon fii comme agent développement communautaire. Ci lan? Ci kuréel gu ñuy ooyee xeex xiibon. Xeex xiibon. Buñ koy demee ba ci biir incha Allah dinañ ko yaatal, mu gën a yaatal ci bëri. Mais boobu moo ñu indi woon. Bi ñu fi indeeg léegi Yàlla may ñu fi ay at yu bëri ñu fay def ko fi. Def ci liggéey yu bëri incha Allah, ci kanam tuuti dinañ gën a yaatal. Mu gën a leer incha Allah. Mais ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen wax ne kontaan nañ pour ñëwaat suñu biir kër. Toog waxtaan ak suñu waa kër. Jërëjëf.
Dañuy jokkoo ak Jabon rek.
Macha Allah. Incha Allah.
Dalal suñu gan.
Incha Allah.
Mooy Waly. Ñu doog a xuus ci émission
Ci émission bi noonu am na solo di wax waxtaan bi képp comme raw itam incha Allah da nga ko mën a fekk ci cabinet Tawfekh TV. Ah, incha Allah. Kon noonu am na solo. Kon ñu jokkoo ak madame la maire. Ok, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax Jabon.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, ndongo la ñuy wax Malick Sall.
Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax Jabon, alhamdulilah.
Ah, di nuyu ñi nga bokkal plateau yi. Plateau bi yëpp. Di Thierno Amidou Diop. Ak suñu doom boobu di Waly Diène. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal. Di nuyu auditeur ak auditrice Lat FM yëpp. Di nuyu directeur rajo bi. Bàyyiwuñ kenn, agent yi nekk foofu yëpp. Nuyu nañ leen.
Macha Allah.
Macha Allah, di kontaan nag ci dalal bi ngeen dalal suñu doom jooju di Waly Diène. Te liggéey indi woon ko fii ci commune bu Latmingué.
Ndeysaan.
Yaakaar naa liggéeyam bu baaxutoon tey, xel yi duñ delluwaat ci moom bu ñu koy invité.
Dëgg la.
Mu nar a ñëw am ak yéen waxtaan bu am solo.
Dëgg la.
Kon Waly moomu, xam naa ne nag nit du tagg sa bopp. Mais wax mun nañ ko koo waxal. Ci li nga xam ne dund nañ ko ak moom. Mu ñëwoon ci commune bu pour agent de développement communautaire, comme ni mu ko waxee, ci xeex xiiboon. Mais yemu ci, mu def fii loo xam ne lu am solo la, mel ni doomu dëkk bi la. Lépp loo xam ne développement la ci biir Latmingué, buñ ko daan def wala buñ ko doon taxawal, Waly dina ci dugal loxoom. Kon loolu ñu rafetlu ko ci bopp ci moom bu baax a baax a baax, di ko ko seedeel. Liggéey bi mu doon def nag, mu ko doon defee bëgg-bëgg. Di ko joxoon akam ba mu jeex tàkk.
Macha Allah.
Ma xamoon ci dara parce que dama ko bokkoon ak moom. En tant que représentante maire ci kuréel boobu nga xam ne moom moo ko fi indi woon muy liggéey. Di point focal nutrition. Nutrition nag, buñ koy wax, mënuñ ko wax te baxuñu xiiboon. Waa ndax si dundin la moom, xëy na bu duggee si biir dina ko gën a expliquer. Mais lépp loo xam ne day ñoŋal dundinu doomu aadama, surtout nag xale yi. Surtout xale yi, ndax nag xiiboon buñ ko waxee, mun naa doon mag, mën naa doon xale, mais nag surtout moom si xale yi ci la gënoon focaliser wu.
Dëgg la.
Di ci def nag liggéey bu am solo, ànd ko ak relais communautaire yi nga xam ne ñu ngi ci commune bu Latmingué, maa ngi leen di sargal au passage. Di fi doon liggéey liggéeyu volontariat, liggéey bu am solo ci programme boobu nga xam ne programme nutrition la woon. Ñu ngi koy wax malnutrition ci gone yi. Amoon ay jéego yu am solo yoo xam ne teg na ko fi. Ci xeex xiiboon, waxtu bii bu jotaan, ñu doon def ay sàq joboot yoo xam ne moom dina ci ñëw. Xale boo xam ne dépisté woon nañ ko ba mu am xiiboon, ñu daal di la jox ci sunguf soosu. Nga di ko dundee, yokk ci sa dund. Bu nga xam ne xiiboon boobu dina génn ci yow. Ak ay programme yu bari fekk ko fi. Yoo xam ne ñun fekke nañ ko, dox ko ak moom ak commune bi. Te bépp programme boo xam ne jaaroon na ci loxoom rek, ñu am ci ay résultats yoo xam ne yu raw suñu njort la woon. Kon ci gàttal daal, kooku ngeen dalal, dalal ngeen doomu Latmingué. Dalal ngeen koo xam ne ku bëggoon liggéeyam ci Latmingué, def ci lu bëri nag ci wàllum xeex xiiboon. Te di ñaan Yàlla programme boobu bañ a yem foofu, ndax xiiboon moom du jeex mukk ci suñu gox yi ak gox goxaat yi. Kon Waly, ñu ngi lay dalal bu baax ci Latmingué.
Jërëjëf.
Ci rajo bi, di la sargal. Di wax ne liñ xam ci yow, buñ doon wax tey ba suba du jeex. Ci lu baax ci programme bi nga xam ne yaa ngi koy déroulé woon ci biir commune bi te ñu àndoon ko ak yow.
Madame la maire. Xam naa yaa ñu koy posé sunu question bu njëkk, waaye Thierno Amady dafa am laaj pour yow, xaaral ñu mu posé laajam, incha Allah.
Soxna Jatu, boo ñu doon posé Waly Diène suñ question bu njëkk bu ñu ubbee ko émission, lan lay nekk?
Ci lan lay nekk?
Waaw.
Tey de Waly, yaakaar naa commune bii, fépp foo demoon tey laaj ci Waly Diène, dinañ la wax kan mooy Waly. Ndax nag liggéeyu xeex xiiboon boobu, yaakaar naa bëreetul ñoo xam ne réere nañ ko mbir. Kon de xanaa ñu laaj ko.
Waaw.
Programme boobu nga doon mu doon déroulé wu pour commune bi.
Ah, mu gën ñu cee indi ay leer leer.
Waaw, baax Incha Allah rabbi.
ci wàllum xeex xiiboon. Ci gox gox bi ak gox goxaat yi nga xam ne moo wër Latmingué. Ak lan la doon def ci xale yi nga xam ne dañu amoon xeex xiiboon ak li nga xam ne gàllankoor yu bëri dañ ci doon xew.
Macha Allah.
Waaw, mu expliqué ñu cee expliqué daal.
Waaw, baax na.
Li nga xam ne xëy na xeex xiiboon am nañ ci loo xam ne amuñ ci jàngat yenn yi daal.
Macha Allah, macha Allah. Kon dafa mel ni Waly dégg na la, kon ñu tàmbali émission bi ak question boobu.
Incha Allah.
Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf maire Khady, madame le maire, maa ngi lay ziar. Di la jox sa wàccuwaay. Di kontaan trop ci dugg si bi. Di wax ne car macha Allah, lépp loo xam ne wax na ko rek, si ñoom la nekk, parce que ñoom ñoo ma doon gunge. Ñoo ma doon dooleel, ñoo ma doon jox kattan.
Incha Allah.
Mais ci laaj bii mu laaj nii, damay sawar trop pour tontu ci. Mooy programme bi nekkoon fii ci commune bu Latmingué, ñu koy tuddee xeex xiiboon. Programme la boo xamante ne bëri na ci commune yu mu nekk. Mais d'abord programme gouvernement la. Gouvernement bu Sénégal moo jël xiiboon bëgg cee def ay yitte. Ci kaw loolu, comme que moom mënul wàcc jotee fépp, mu daal di jël kuréel gu ñuy ooyee CLN.
CLM.
CLM la tuddoon. Mooy cellule de lutte contre la malnutrition. Ci jamono ji ñuy wax ak yow, CNDN la tudd. Conseil national pour le développement de la nutrition. Kuréel googu nag moom moo lëkkaloo ak ñuy ooyee les ASC et les collectivités territoriales. ASC yi ñoom ñooy agent exécutif communautaire. Comme ku mel ni ASBEF, ku mel ni Africare, ku mel ni Plan, ku mel ni World Vision, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu tey ñoom ñoo doon agent technique yi di liggéey ak collectivités territoriales yi, di leen guider, di leen teg yoon. Ci yoon boobee la ma ASBEF indee woon fii. Ma ànd ak collectivité territoriale bi di liggéey ak ñoom ci wàllum xiiboon sa xiiboon. Mais bu ñu ne xiiboon nag, tey bu ñu waxee ne dañuy jël dara ku xiiboon ñu jox la ko, di nga gis kër gi ñëpp dinañ génn, ku ci nekk ne dama xiiboon.
Sungu soxna dafa neexoon de.
Très bien. Mais nag bu ñu ne xiiboon, boo xoolee déjà, boo ko mënee pour nga comprendre ko, yaramu doomu aadama dafa am lu mu soxla. Loolu mu soxla noonu, bu dee jot na ko ba mat, boobaa du am jafe-jafe. Mais bu fekkee dafa soxla kilo, mu jot liibar, maanaam day daal di manqué. Manqué manqué boobu bu amee, xiiboon day daal di taxaw.
Macha Allah.
Mooy waral ñu ne xale bi dafa lompoñ. Mooy waral ñu ne xale bi dafa xiiboon, daal di sew ràgge, daal di tuuti, biir bi tal, bopp bi rëy, ainsi de suite. Mais loolu nga xam ne war na koo jotit, su demee ba nga xamante ne ëpp na lim soxla woon, beneen xiiboon day daal di taxaw.
Encore.
Mooy waral nga gis xale bi mu am yaram lool, taay ba mel ni doomu Bombardier. Soo ko gisee foog ne dafa wër, fekk dafa feebar. Boobu la ñuy ooy obésité.
Kon yéen am yaram, amaay yaram yi itam problème la.
Feebar la. Bu ëppee lool day daal di doon feebar. Waaye bu ñàkkee lool day daal di doon feebar. Kon loolu la ñuy ooy xiiboon. Léegi nag ñun suñu rôle lan la woon? Fexe ba loolu ñu jéem koo équilibré ci xale bi. Parce que mbir yi ñoo ngi fi, mais yaay yi ak parents yi xamuñ woon naka la. Ñun nag dañ leen doon gunge. Ànd ci ak ñan? Les relais communautaires. Su ñu ne relais communautaire nag, mooy ñi nga xamante ne ñoo gën a dëkk ak waa askan bi. Ñooñu bu ñu leen di tànn, dañ leen tànn ci ay critères. Maanaam dëkk bu ñu dem war ko faa samp, dañ fay teg lu ñuy ooyee CLP.
CLP.
Mooy comité local de pilotage. Comité local de pilotage boobu, bu ñu waxee ak ñoom ba wax li ñu bëgg ba pare ba kii ko, jox leen ay mandarga nan la ñu soxla ci relais communautaire bi ni mu war a mel. Parce que du ne ku nekk rek ngay jox mbaalum santé wala wàllum santé communautaire pour mu koy jàllale. Mais di nga seet koo xam ne ku laa biir lay doon. Di nga koo xam ne ku am yitte ci xale lay doon. Waaye di nga seet koo xamante ne dina def te du ci séentu dara. Moom la ñuy ooyee volontariat. Kon mu ciy jaaree encore di nuyu président maire Awa Ndiaye, di présidente relais communautaire fii ci commune bu Latmingué. Moom ak équipe bam bi mu àndal doon nañ ay jàmbaar yoo xamante ne foo leen natt fu nekk rek weesu nañ ko. Benn anecdote lay fàttaliku balaa ma jàll. Keroog bi nga xamante ni monsieur le maire aaye na 4 avril, ñu war koo def fii ci commune bu Latmingué. Bi ñu ne acteurs yëpp dañoo war a ñëw pour défiler. Relais yi bi ñu ko yëgee, lan lañ njëkk a wax? Ñun de yërëm nañ monsieur le maire ci joxe bi muy joxe. Ñun ñooy jëlal suñu bopp hôtesse yi ñuy sol, ñëw défiler, parce que acte communautaire la, dañ ko war a def.
Te nañ jokkoo ak moom ci ligne bi. Moom maire Awa Ndiaye boobu, nga xam ne mooy président
relais communautaire.
Relais communautaire fii ci commune bu Latmingué. Xam naa dinañ jot ci téléphone bi, moom it mu indi ci ay kàddoom.
Incha Allah.
Continuer émission bi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye léegi ana projet boobu ñoon fu mu toll actuellement?
Jërëjëf sëñ Malick.
Projet boobu noonu nag, lépp loo gis lu nekk dafa am durée. Dafa am àpp. Mais ci projet boobu noonu, ki ko doon guider, doon ko dimbale, doon ko topp, moom moo nekkoon.
Waaw, mi mel ni ñu ngi ak soxna Khady, soxna Awa Ndiaye. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baal ñu wàññi rajo bi.
Waaw.
Yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0.
Waaw.
Waaye ñu fàttali ne yow yaa jiite li nga xamante ne bii moom mooy relais communautaire yi ci commune bu Latmingué.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu Lat FM 96.0.
Waaw, asalaamaaleykum.
Baal ñu wàññi rajo bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Lat FM yëpp. Di commencé si directeur ba si ñi personne bi ne si kii bi yëpp. Rajo bi. Waaw, di nuyu suma superviseur Waly Dieng. Waaw, di nuyu Thierno Amadou ak Serigne Malick.
Lay fay bu baax.
Waaw, di nuyu suma naataango bu dugg léegi muy madame le maire Khady. Waaw, di ko ndokkeel si kii bi mu seedeen Waly si commune bi.
Macha Allah.
Waaw, léegi ñun suñ programme bi, comme ni ko Waly waxee rek. Ça fait programme boo xam ne la comme malnutrition, mooy xeex xiiboon ci xale yi. Waaw, ñun nag xale yi la ñuy wax, mais ñun sax dafa mel ni dañuy commencé si yaay, parce que ñoom bi ñuy commencé si femme enceinte la ñuy commencé jëm si ñëw doog a wàcc si xale yi.
Femme enceinte, maanaam jigéen
Donc bon, dañuy wax ne xeex xiiboon si yaay bi la ak doom yi. Waaw, programme boobu nag ci lañ newoon. Ñu nag suñuy naataango relais yu bëri si, parce que commune bi fu mu nekk nii, foog naa ne bu ñuy commencé boobu huit sites la woon. Waaye léegi dem nañ ba 16 sites si commune bi. Waaw, bon, foog naa ne laal nañ fi ñu bëri, si bi laal na dëkk yu bëri.
Mais projet boobu fan la toll jamono ji? Parce que maa ngi ci laa doon lu waxtaan ak jéen.
Waaw.
Waaw, maanaam projet bi fu mu toll jamono bii, ndax yéen a ngi continuer waat liggéey bi wala dafa am àpp bu mu yemoon, foofu la ñu toll doon?
Waaw, liggéey moom, malnutrition moom amul àpp si pour ñun. Waaw, programme si boppam taxawoon na, mais ñun ñu ngi continuer di def suñu liggéey ba tey. Parce que si jamono ñu nekk nii, xiiboon mi dafa doon loo xam ne boo fàttaliwul yaay yi dañuy bàyyi.
Dëgg la.
Moo taxoon ñuy nekk na di leen accompagner. Ba pare ak suñu ICP itam si commune bi tam, ñoom tam ñu ngi ñuy jàppale. Parce que ñu ñuy jox ay programme pour ñuy mun a continuer di liggéey ak ndey yi ak yaay yi. Parce que jamono yi ne ni ñu ngi ñuy jox ay vitamines ak defare ay garabu saan pour ñu koy jox xale yi. Loolu yëpp pour programme bu mu fee la.
Macha Allah.
Waaw, loolu ñun tam ñu ngi ci ànd ak ICP di liggéey loolu. Waaw.
Macha Allah, xam naa dama lay jox Thierno Amidou, moom dina am question pour yow, incha Allah.
Waaw.
Soxna Awa.
Waaw.
Gannaaw bu ñu leen invité ci seen tool.
Waaw.
Nga xam ne tool bi métti na lool te yow yaay njiit gi.
Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel jamono ñu toll nii te soxla ci ndimbal te jotagu leen ko?
Waaw, soxna, jamono yi ne toll nii moom, ndimbal moom amul, wax dëgg Yàlla. Parce que programme dafa taxaw. Mais suñu wàllu ICP yi, ñooñu activité bi ñu am, ñu ngi ci oo ñu doon def activité yi, ci la ñuy am ay suuf sax yu ñu kii monsieur Aw. Waaw, loolu foofu lañ toll ci activité yi foofu.
Macha Allah.
Waaw.
Boo doon tàllal état loxo, loo ko doon wax ci wàllu programme bi ni mu taxawee en tant que président relais communautaire?
Loolu la ñuy ñaan. Parce que fu mu nekk nii, surtout suñu période bi nekk nii, ñu ngi jëm si xiiboon, parce que jamono yi nekk nii, mun naa nit ki mun sax mun ngaa fallu, mais am ay lekk ñu lekk na dafa xaw a jafe ci temps yi. Mais comme ci ndimbalu suñu superviseur, comme chaque ñu doon def di nga bàyyi ci gis yi, ku nekk yaa ngi am sa sax, mais état moom dañoo bëgg mu ñëwaat jàppale ñu waat.
Macha Allah.
Jàppale, waaw, macha Allah, parce que suñu superviseur moom tam ñu si am nañu ko ñu daal liggéey taxawee nii, mais toujours daf ñuy oo di ñu soññ. Moom mooy Waly. Waaw, waaye tam amuñu fayam.
Mbaar yéen a ngi yëglu ci wàllu administration, yëglu pour ngeen xam ngeen ne programme bi ni mu amee woon solo.
Waaw.
Ñun moom yëgoon nañ ci suñ bopp bu baax.
Waaw.
Ndax yéen a ngi yëglu boo ñi leen war a dégg dégg leen pour ñu mun a indiwaat programme bi, ndax programme bu amoon solo la.
Waaw, programme bu am solo.
Ndax yéen a ngi yëglu en tant que Président, yaa ngi yëglu pour xamal ne nit ñi, askan wi, affaire bi dafa taxaw.
Waaw, dafa taxaw, waaw.
Wala autorité yi nga xamal leen ni programme bi dafa taxaw.
Waaw.
Ndax ku ci mel ni.
Waaw, loolu la comme autorité. Ñu ne ñu commencé ci maire, mais maire moom, vraiment dañ koy sant ba tey parce que toujours dafay jàpp. Ñu relais chaque année. Ma maire daf ñu mobiliser, moo tax pour ñu sax ñu wax ne dem jooytu maire sax dañ ko am kersa. Mais toujours rek ba tey ñoom ñu ci comme ñoo suñu kilifa. Dañuy wax ne moom ba tey na ci jàpp rek. Parce que programme bi war sa taxaw.
Macha Allah.
Programme boo xam ne dafa amal askan bi solo. Dañu toppatoo yaay di toppatoo ndey yi. Te xam naa nit ki moom balaa nga am wér sa kër, ba sa kër neex, sa jabar wér, sa doom wér. Kon ñu ngi leen di accompagner boobu war ñëw, programme boobu war a taxaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon soxna Awa, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw.
Ci sa kaddu yi rafet yooyu. Sëñ Malick.
Kon noonu la demee. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot bu 18 heures jotee jàpp 19 heures, bu 18 heures 45 jotee jàpp 19 heures quart, 18 heures jot na ba tegal 11 minutes ci studio Philippe Diakhaté Hadj Waly. Kon ñu ngi tolloon ci projet boobu, kon daay mel ni kon projet bi taxawoon na, waaye teewul ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci lu jëm ci wàllu kër docteur ñu ngi leen teg loxo.
Très bien. Projet bi boo gisee mu ngi doon dem. Mais bi mu waree yegg si ba ci année 2024. Ci weeru juin 2024. Boobu la projet bi waroon a arrêté. Ci suñu boor bi. Ci booru sud bi. Ñoom ñu waroon arrêté ca décembre ba. Kon 2024 boobu moo doonoon limite bi. Jamono jooju nag moo ngi tombé woon nag président bi fi nekkoon.
Macky Sall.
Bailleur bi moo nekkoon PIPADH. PIPADH moom moo doon financé presque yu bu ñu na ëpp ci programme yi. Mais ki nga xamante ne moo doon joxe, su demee ba joxeetul, mbir mi day daal di am problème. Boobaa foog ñu cherché waat beneen bailleur. Loolu nag temps bi mu waroon am tombé mu doon campagne électorale, tombé mu doon jamono goo xam ne politique daa amoon doole trop. Moo taxoon Lu bëri daal di taxaw.
lu ngeen waxoon duñ leen dégg.
Foofu la ñu jaaree nag ñun ñu arrêté le 31 juin 2024. Depuis boobu ba léegi nag ñu arrêté. Liñ ci njëkkoon doon premier choix mooy pour maire yi, collectivité territoriales yi, jéem a fexe nu ñu pérenniser les activités. Pérenniser maanaam bu ñu sampee dara ñu ne lii baax na, ba ñoo ngi koy dawal di ko wëyal, di topp xale yi di leen peser, di waxtaan ak seen yaay yi di leen sensibiliser, di jël ay jur jox ko ñenn ñi ci yaay yi, topp leen muy fulandiku seen loxo ñuy jël di jox ñeneen. Ñu dem ba tabaski jot, ki nga xamante ne amul xaru tabaski jàpp ci géttam dem rey tabaski. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag ñu ne ngëneel yooyu noonu pour bañ mu nax saay ak xiiboon bi, bi may ñëw fii ci commune bu Latmingué, ñaari chiffre la nekkoon jëm kaw. Waaye yóbbu naa ko ba mu yegg si 3 %.
3 %, oui.
Léegi nag ngëneel yooyu noonu yëpp ñu am noonu, te commune bi xam ci dara, ñoom ñëpp ñu yëg ko, ñu ne léegi naka la ñuy def pour mbir mi ñu mën ko pousse mu continuer. Li ma ci war a njëkk a def, def naa ko, mooy waxtaan ak samay relais communautaire. Ne leen nag, comme que mbir mi demee na nii, toll na fii, yéen dama leen di ñaan bu leen tegg seen loxo. Parce que am na lu ñu defoon ci dëkk yi ba pare. Ñoom jigéen ñooñu saa suñu waroon a peese, kenn ku nekk da ngay indi 20 20.
Ndeysaan.
Loolu la ñu tàmbalee ba seen 20 20 yi. Du ñu ma bàyyi ma fen, ñoo ngi may dégg. Am na ñu si toll ci million. Am na ñu si toll ci lu jege million. Te ba léegi nii ñoo ngi daje di continuer. Ci daje boobu tamit relais bi di ci profité di peese ay xale yi ba tey. ICP profité moom tamit gis ne xam ne am na avantage. Mu yëkkati déparasitant, yëkkati vitamine A jox leen, pour ñu jox ko xale yi. Kon xam ngeen ne ngëneel googu noonu waru deñ. Comme que waru deñ na, dañ ko war a continuer. Si la waxtaanee ak monsieur le maire, ne ko na activité bi daa war a continuer. Moom mu jox ma ndigal ne ma continuer. Jox ma 50 000 francs carburant. Ne ma dawalal nga mën a suivre les activités.
Xam naa téléphone ñu def ko silencieux.
Ci biir weer yooyu noonu, dinañ continuer activités yi. 3 weer yu topp ci juin, ñoo ngi continuer activités yi, taxawuñ benn yoon. Weer bu jot nañ daan def, dinañ bind suñu rapport ñëw jébbal ko secrétariat. Mu ñëw jébbal ko monsieur le maire.
Mooy Samba Ba.
Muy Samba Ba. Mais nag bi ñu demee ba ci biir, après 3 weer, amul leneen lu wàccaat. Je comprends très bien. Parce que monsieur le maire li mu yenu dafa diis. Li mu boole dafa sakkan. Ba yenn yi bu ko bëggee jël dafay xaw a métti. Li mu xalaatoon mooy budget 2025 pour ñu mun ko tenir en compte, jël ko ci.
Mais xam naa ne xëy na dafa am yeneen prévu imprévu yu ci lal, moo tax waxaatu ci ba tey. Mais lii moo taxoon man it mënu ma woon a continuer ci jamono jooju, parce que aussi dama bàyyi famille kër ga. Il fallait que ma retourner man tamit sama famille, jéem a seet leneen lu may indil tuuti weccet ma mën ko wàccee kër ga. Lii loolu war a man ma retiré wu. Mais retiré bi yëpp, maa ngi continuer di ñëw Latmingué ba tey, parce que jigéen ñooñu ma leen wax, saa yu ñu toogee ba soxla ma, dinaa taal sama moto ñëw déplacé, dimbali leen, tegaat leen ci yoon, daal di delluwaat suma kër. Kon ñoo ngi essayé di continuer. Mais ku fu mu toll nii daal, gëm leen ne affaire bi dafa taxaw. Du fii ci sa kaw la kese, du fii ñu dëkk kese, mais yaatu na lool. Parce que boo xoolee mbir mi, agent communautaire yi ñu doon ñun ak ñeneen ñi si la laxasaayu, soo leen boolee dafay doon 607 agents.
607.
Ci Sénégal gi yëpp.
Sénégal gi yëpp, ñoom ñëpp dañu taxaw wala?
Ñoom ñëpp dañoo taxaw.
Mais loolu.
Soo jëlee relais communautaire yi, dañuy toll ci 19 525 relais communautaires.
19 525.
Ñoom ñëpp taxaw nañ. Ñooñu agent yooyu ak relais communautaire yooyu, ñoo ngi doon intervenir ci 14 régions. Ci 14 régions. Ci 65 districts. Boo ko boolee mu doon 400 collectivités locales. Kon fii lañ doon inter ñii ma la wax nii ñëpp nag ñoo bokk nag toor bi, ñoo bokk taxaw bi. Kenn dematu ci. Mennum fii ci commune bu Latmingué bokk na ci ñu ma xam ne ñoo ngi continuer di pees seeni doom, di gunge xale yi, di leen jàppale. Te amuñ ci dara, comme ni la ko maire Awa Ndiaye waxee. Amul kenn ku leen ci jàppale, amul kenn ku leen ci fekk si. Mais ñoo ngi koy def parce que dama ne leen bu dul dara, def te Yàlla tax. Te loolu mooy santé communautaire. Leneen lu la ci fekk na ngëneel la. Mais vraiment fii lañ toll ak liggéey bi ci jamono ji may wax ak yéen.
Léegi sunguf boobu ngeen doon defar, ngeen doon séddale, fan lañ ko doon defaree? Xanaa bu fekkee ne wala tamit ndax amoon am ngeen formation bi bu mën a xam yéen ak yéen ñu mën a composé, ndax defe naa jum mboq la woon, yaakaar naa ak yeneen ni kii xanaa.
Très bien, yow mi yàgg ngay lekk sunguf bi.
Wallaay.
Parce que mboq boobu nga ci tudd bokk na ci. Ñebbe bokk na ci. Ceeb bokk na ci. Gerte bokk na ci. Yii yëpp nag buñ ko boolee, benn bu ci nekk dafa am ce qu'on appelle apport nutritif. Maanaam ban njeexital la am ci yaram. Ñu mesurer ko, daal di ko composé, teg ko mu doon farine enrichie bi. Sunguf boobu noonu moom la ñuy jël nag di ko jox xale yi. Mais yan xale lañ koy jox? Dafa mel ni mutuelle de santé. Yow Malick da ngaa joxe 10, kii joxe 5, kii joxe 100. Ñu boole ko ñun ñett, ku ci feebaru doo jot ci xaalis bi. Voilà. Grenier communautaire bi tamit moom it noonu la demee. Buñ ko xasee ba defal ba mu yem ba pare, dañuy seet gone yi nga xam ne dañoo tawat, ñu dimbale leen ci. Kon dafa mel ni waa village bu Latmingué ñoo dajale seeni 2 dërëm, 3 dërëm, daal di dimbale xale bi xiiwoon ci dëkk bi. Kon noonu la mbir mi doon demee, noonu la continuer. Mais fu mu toll nii boobu moom maire présidente wax na ko léegi, tudd na ko, maire Diatou Diabon. Mais boobu tamit gis nañ ne ànd na ci lu taxaw. Te kooku warut a taxaw, daa war a continuer. Ñu nekk fi ak ñu ñàkk fee nekk, dañ ko war a continuer, mu war ko wéyal.
Kon ñu ngi ci ligne bi ak soxna Aïssatou Dione, nekk agent relais Thiawando.
Fat Dione.
Macha Allah, ñu ngi ak soxna Fat Dione. Salaamaaleykum. Soxna si, ñu ngi ziar bu baax a baax. Yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0 ci seen émission Suxali sa gox. Tey ñu ngi jëm ci, ñu ngi waxtaan jëm ci malnutrition. Xam naa dégg-dégg bi xaw na faible.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Da ngaa yor casque wala?
Waaw, casque laa yor.
Waaw, rocc ko, waaw, bu ko defee mu gën a leer, waaw. Mu ngoog. Aja, leer na naa ñu, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Di rafetlu seen émission bi Suqali sa gox. Di kontaan torop ci seen invitation tey bi.
Jërëjëf.
Ndaxte invité ngeen suñu superviseur. Invité ngeen suñu doomu ndey si fépp. Invité ngeen koo xamante ne tamit ku nangoo sonn ci Latmingué la. Ku nangoo gunge tamit askanu Latmingué ba mu jeex. Te xàddiwul benn yoon. Muy Waly Diène moomu. Ndaxte daf ñoo yàgg a jàppale daal ci malnutrition xale yi. Surtout ñun relais yi. Kii am jeex na fi, waaye taxul ba léegi mu bàyyi, dañuy am jafe-jafe mu ñëw jàppale ñu. Jàppale suñu njaboot. Te mënoon na fi mu nekk nii liggéey moo ñu boole. Liggéey bi app la woon, jeex na, mu bàyyi ñu. Waaye ba léegi dañuy am jafe-jafe woo ko mu ñëw bunge ñu, jàppale ñu ci xale yi.
Ndeysaan.
Ku ñu war a jaajëfal la. Te ku maîtriser tamit liggéeyam la, te ku bëgg liggéeyam la.
Macha Allah.
Ndax nit dinañ la indi si gox ba pare nga liggéey ca ba liggéey ba jeex, amoon àpp jeex ba pare nga dem, suñ la woowee nga di leen tànqamlu. Waaye bu jooni Yàlla tey fii may wax ak yow nii, mu ngi ñuy jàppale te mu ngi ñuy dimbale te mu ngi ñu teg mbagg, teg suñu joboot yi, suñu doom yi mbagg.
Macha Allah.
Kon dañ kaa war a jaajëfal bu baax a baax a baax. Bëgg nañ tamit ku ñu jàppale, ndaxte kii bi nekkul ne dafay jeex rek ñu bàyyi, ndaxte relais dafa nekk loo xamante ne lu kii la, ndaxte dañ lay teg foo xamante ne yow amaan na sax yow yegguloo fa.
Yegguloo foofu, dëgg la ndeysaan.
Ndax fi mu nekk nii ba léegi nii ñoom da ngay gis sax ku la ñëw ne la sama doom bi dafa xiiboon nangam ak nangam, ndeysaan yaakaar na ne yow affaire bi mu ngi continuer ba léegi, te yow doo mun a toog sax naan ko lii ak lii ak lii.
Ndeysaan.
Kon war nañoo am fu ñu wéeru daal fu dëgër. Suñ amee ku ñu jàppale ci wéeruwaay bu dëgër tamit, dinañu neex lool.
Incha Allah.
Bëgg daal ñu bàyyee ñu xel bu baax a baax a baax.
Incha Allah, xaaral ma jox la Thierno Amidou, incha Allah.
Soxna Fatou.
Naam.
Ana imam, mbaa deful dara?
Sant Yàlla wër kay.
Waaw, alhamdulilah. Imam Mbodj, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, borom Caawan la.
Waaw, mooy borom dëkk bi rek.
Waaw, léegi li nga doon jooytu noonu, mbaar yéen a ngi ciy def ay jéego? Mbaar li ngay jooytu noonu, mbaar yéen a ngi ciy def ay jéego yoo xam ne autorité yi yéen a ngi leen di wax njëriñu projet bi ak tolluwaay bi nan la amee woon solo, ndax yéen a ngi koy jooytu wala di daje di bind ay lettres, di dem ci député yi, di dem ci maire yi, yéen a ngi koy def wala?
Waaw, ñu ngi koy jooytu de, ndax projet bi bi mu taxawee, ñun taxul ñu taxaw ba léegi. Projet bi mu taxawee ba léegi ñu ngi doon continuer, ndaxte saa yu weer dee suñ superviseur dina fi jaar, ñu jox ko rapport, waxtaan ak comité bi, wax fi ñu suuxee ak fi ñu yéege, fi ñu wàccee, fi ñu yéege, loolu yëpp dinañ ci waxtaan moom comme niñ ko doon defee. Daanaka gunge nañu ci ba ay weer. Léegi ci la soog a xaw a kiyee sax, mais terewul chaque jour daf ñuy woo naan ñu dee leen peese, di beesal seen registre bi, ndax xamul leen naka la gan di ñëwee. Te tey gan mun na yegg si léegi si dëkk bi, mun na taxaw tey ne ma tey mun na taxaw, gan mun na yegg si tey si dëkk bi. Relais bi rek moo ko mën a wax ñaata xale ñoo fi juddu tey ba am 5 at. Loolu relais rek la ko Yàlla may tey.
Macha Allah.
Te loolu tamit ñu ngi koy kii nii, ñu ngi kii daal, ñu ngi koy wax ci suñu njiit yi daal.
Waaye est-ce que mu ngi
ñu ngi leen koy jooytu pour ñu di ñu jàppale.
Est-ce que mu ngi ànd ak kayit yooyu xamante ne ay lettre dem ci sous-préfet wala dem ci préfet wala gouverneur yu mel noonu? Njàmbat moom fu ne la war a mun a kiyee, ndax émission bi li ko tax a jóg mooy nan la ñuy defaat ba lii lu baax lii des fii ci commune bi di continuer di am.
Mën naa ne de.
Ah waaw, saa yu defee réunion de dañuy bind, dañuy fexe tamit monsieur le maire bi jot ci, parce que am nañ tey benn groupe bu mag boo xamante ne sax groupe bi ci Kaolack la bokk. Foofu tamit dañuy jooytu di jox suñ superviseurs yi, suñ superviseurs yi di ñu yóbbul ci kaw. Te tamit monsieur le maire tamit dañ koy jooytu di jooytu comme ay adjoint maire ak yooyu. Suñ mënta dem direct si monsieur le maire, dañuy jot ay ñoom cuun ak yooyu, dañ leen di wax ñun suñu doléance, ñu di ñu jottali doléance. Wax dëgg ñun daal suñ amee ku ñu jàppale ñu jël, parce que fii ñu toll nii tembe tembe, suñ commencé waatoon tey di gën a saytu xale yi jaarale ko si yoon, dinañ fi am xiiboon boo xamante ne tey bu jégg dayoo la.
Macha Allah.
Ndaxte fi ñu toll nii boo seetloo nawet bi, ñam yi xale yi war a lekk ak kii yëpp daanaka doo ko mun a am. Bu la relais bi jegee nag, mu dépisté ba xam ne xiiboon na, balaa sunguf bi di ñëw sax dina la tegtalagum fi nga xamante ne boo fa jaaree sa doom dina jóge foofu ba bu sunguf bi ñëwee sax bu ko dépisté fa mu ko jëlee woon ak fi mu koy fekk du doon benn, ndax day fekk nga topp conseil yim la joxoon.
Macha Allah. Kon soxna Fatou, xam naa lu duuf ci cin bi xaj xaw ma lu duuf ci Nag bi xajul ci cin bi.
nag bi.
Kon dañuy bàyyi rek agent Waly mu continuer émission bi. Incha Allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Kon sëñ Malick, yaa ngi dégg xalaat yi.
Waaw, waaye nag yegg si nañ fi ñuy ubbee téléphone bi.
Waaw, yegg si nañ, waaye comme émission bi dafa am solo. Aliou Dramé tamit mu ngi signalé.
Aywa.
Dafa bëgg a dugg ci émission bi indi ay témoignages.
Ali na def 33 910 15 80.
Kon bismillah.
Waaw, léegi bu ko defee mu ñëw ñu ubbiwaale téléphone bi.
Incha Allah rabbi.
Waaw, ci 33 910 15 80, jël nañ 5 minutes ci seen waxtu.
Waaw.
Ay ca Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay.
Seydina
Seydina Aliou.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant
Ñu sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax waay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tabaarkalla.
Di nuyu ñëpp ñu nekk ci rajo bi.
Jërëjëf.
Commencé ko ci directeur bi ak ñëpp.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Thierno Amidou. Sëñ Malick Sall.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Assou Coulibaly ak sëñ Diak. Abassane Diabok, ñëpp daal. Macha Allah.
Macha Allah, Dramé.
Di nuyu aussi spécialement nag seen invité tey bi, muy monsieur Waly Diène.
Maa ngi lay fay bu baax ak grand.
Waaw, monsieur Diène, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Aha, jërëjëf, jërëjëf Diène, kontaan nañ si yow lool Diène.
Alhamdulilah.
Comme ni nga ko waxee rek si sa début waxtaan. Déglu naa la bu baax. Woon nga ni it ne fii nga bokk.
Ndeysaan.
Kon li nga woon defit sa bopp rek nga ko woon defal. Te ba léegi aussi moom nga continuer di def. Témoignage yi nga xam ne presque mun naa ne première magistrate de la ville da si dugg, mu nekk madame Diatou Diabon. Wax ko moom aussi am na solo parce que vous avez pu à collaborer avec elle. Parce que avant muy nekk peut-être adjointe au maire, si mbirum santé la nekk di yëngu, xam na bu baax li muy wax. Ñun ñi it bu ñu wootee, dara waralu ko lu mooy peut-être ñun ñu ngi siy yëngu. Parce que tey Yàlla ñun la Yàlla def ñu nekk président comité de développement sanitaire bi. Te kuñ ne mbirum santé ñun aussi daf ñuy intéressé. Waaw, di rafetlu nag sa liggéey bi nga fi def yëpp, def nañ kontaan nañ ci lool, te xam nañ ne monsieur le maire it ku si kontaan la. Ni nga ko waxee nag, mbir mu ne dafa am jeex. Te lii yaakaaruñ sax mu jeex parce que dina ñëwaat. Waaw, ni nga ko waxee, liggéey si ak monsieur le maire. Mu amoon nag aussi moom it bëgg-bëgg. Te ba léegi yéene boobu mu ngeek moom. Pour mbir mi continuer. Xam naa ne fii ak ay fan rek boo moytuwul si lu ma xam, dinañ la woowaat bu soobee Yàlla mbir ma continuer waat.
Incha Allah.
Parce que bi nga jeexalee mbir mi dafa la ne nañ continuer bu ay weer. Voilà, comme ni nga ko waxee. Parce que am na yéene boobu, surtout les greniers communautaires là nga xam ne moom moo ko woon def. Sàq joboot bi. Di si woon participer am lu am doole. Waaw, di féliciter it ñi nga xam ne ñooñu ngay liggéeyal muy relais communautaire yi. Waaw, si bénévolat la ñuy liggéey. Monsieur le maire it gis loolu xam ko. Parfois suñ defee benn budget mbala sax si xaalisam moom, mu yëkkati ab somme. Même bu nekkee lu tuuti nag lu muy xeeb, mais da koy teg si seen loxo. Ne la Waly jàppale lii ak say relais communautaire. Waaw, vraiment kontaan nañ ci yow lool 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 Diène.
Macha Allah.
Macha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Merci.
Macha Allah, jërëjëf Aliou Dramé, ñu sant ko gërëm ko, sunu nijaay la. 33 ngeen di def 910 15 80, ko am laaj na dugg incha Allah, bu ñëwee na bañ a hors sujet, bu ko defee moo wax ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, ndax xam ngeen ne lépp lu ñu si mës a teg rek lu am solo la, waaye nag bu ñu jëmee ci wàllu xale yi xiiboon yeeg yooyu kon da ngeen di gis ne lii lu am solo la. Léegi nag Thierno Amidou, mën nga ñëw ak sa question, waaye nan lañ mën a def it ba lii mën a continuer? Daa mel ne am nañ ci exclusivité ndax am na lu ci Aliou Dramé junj léegi.
Te lu naar bu ndaw wax rek ci bu mag bi la ko déggee.
Dëgg la.
Na ko Yàlla déggal.
Amiin, incha Allah.
Loolu moo tax émission bi jóg. Waaye ñu ngi ciy nuyuwaale Abi Sankhare nga xam ne moom it jàmbaar la. Fa dëgg la ci suñu secteur bi ñu nekk. Ak Soxna Fatou Ka nekk rel la ci kër Jéeri, kooku tamit ñu ngi koy nuyu de passage. Émission yi yëpp ñëpp a ci jàpp rek ba muy ala daw me, kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sargal ci loolu. Waly, dégg nga li gars yi wax. Nee na yaa ngi ciy jàpp. Yaa ngi ñëw di superviser. Waaye dafa mel ni li ngay superviser yëpp jël la rek. Sànni ci ndox la pour ons amaana jën bi ñëw wala mu bañ a ñëw.
Te muy dëgg.
Te léegi loolu yan pexe, yeneen pexe yañ war a def ba lii ñëpp mun ñu dégg, ndax njëriñu askan wi la. Ndax Malick moom dafa mel ni dafa ñam ci sunguf bi.
Waaw, am na Am na solo kay.
ndax mu ngi koy défendre bu baax.
Jërëjëf Thierno Amidou. Pour mbir mi mën a dellu si, mbir mi mu ngi fi sax. Jógewu fi. Mais dafa wàññeeku. Ñun suñ commune bu Latmingué, gàcce ngalaama. Dañu naan mbir mi mu ngi fi mooy dafa wàññeeku. Na ngeen leen daan gisee ñuy këtti këtti dugg ci kër yi, di dem dëkk ak dëkk di jëli xale yooyu di leen jël en charge. Loolu dafa diis comme que daa diis nag da ngay jël
Xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum, xaaral ma jël kii.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Di dolli ziar lu bëri.
Noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi tudd Ndeye Tening Guèye, kër dëkk Kër Taïbe.
Ndeye Tening Guèye, naka waa Kër Taïbe?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, aywa bisimilah.
Alhamdulilah.
Aleykum. Ay ca da ngay xaw a déplacé wu Ndeye Tening.
Allo.
Allo waaw.
Maa ngi ziar sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, bisimilah.
Alhamdulilah, maa ngi damaa bëgg a participer ci émission bi.
Ay ca bisimilah, ñu ngi lay déglu waaw.
Émission bi vraiment neex na, rafetlu naa ko, maa ngi ziar Waly Diène.
Maa ngi lay delloo ziar Ndeye Tening.
Allo.
Allo waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu bu baax a baax, yow yaay déglu téléphone bi.
Ah, ma déplacé wu réseau moo neex, allo.
Allo waaw, yow rek la ñuy déglu, yaa ngi en direct.
Ah, maa ngi ziar Waly Diène.
Bisimilah Waly, waxal ak moom.
Rafetlu ci émission bi.
Jërëjëf Ndeye Tening.
Émission bi vraiment neex na, am na solo.
Alhamdulilah.
Na ñu ngi ñaan daal ngeen doolil ñu xam-xam ak doole daal. Wax dëgg Yàlla, Waly mi ngeen invité nii moomu. Wax dëgg Yàlla, man moom mënu ma wax ci rajo sax, waaye damay jéem a participer rek ndax Waly suñu superviseur bu baax la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, da ngay liggéey ak moom liggéey bu simple. Da ngay gis loo xam ne sax munoo ko, mu ñëw jàppale la si. Waaw, def si doole ma xam-xamam yépp.
Dëgg la.
Vraiment maa ngi kontaan di rafetlu émission bi. Man nag mënuma wax ci rajo sëñ bi.
Lépp rafet na, macha Allah.
Jërëjëf.
Nii ñu waa Kër Taïbe yëpp.
Jërëjëf Ndeye Teneng Guèye di woote Kër Taïbe. Sëñ Thierno mbaa yaa ngi bind tur yi.
Maa ngi bind, waaw, maa ngi bind.
Noonu am na solo. 33 910 15 80. Aywa Waly, mën nga continuer.
Merci beaucoup Ndeye Tening, maa ngi lay nuyu di nuyu sa borom kër Ibrahima. Di rafetlu kàddu yi, macha Allah. Comme ni ko sëñ Thierno waxee, li nga xamante ne moom la ñu mën a def pour que mbir mi mën fee des, bokk na ci du lenn lu accompagnement.
Accompagnement.
Accompagnement mooy gunge nit ki. Parce que mu nit di def dara moo ngi mel ni jàmbaar goo fekk ca toolu muy béy.
Ne ko jaajëf.
Soo ko joxul dara it di nga ne ko jaajëf. Jaajëf boobu dina ko dolli doore, dolli ko courage. Damay faral wax ci benn proverbe bu wolof: yóbbante galgal daanul mbër, waaye dina ko yokk fit.
Dëgg la.
Fit googu nag ñoom moom lañ soxla. Ku leen ko yokk. Ñoo ngi kon ne dem ci xale yi. Mais na am loo xamante ne si ne as la yéwén. Nañ ko génnee jox leen ko. Mu nekk ndàmpaay.
Waaw, yooyu Waly dañ ciy taxaw tuuti. Ndax jàpp naa ne bi ñu fi tuddee ak léegi, benn partenaire rek laa fi gis. Docteur Macoumba, docteur Macoumba. Est-ce que nit ñi xam nañ, yëg nañ projet bi dafa am waaye defal Yàlla?
Ak lii moo ko taxawal.
Très bien.
Yéen a ngi tàllal loxo yeneen autorités yi saxoo fii ci Latmingué.
Très bien.
Comme bonne volonté yi sax.
Waaw.
Mbir moomu bu amee, dañ ko war a yaatal.
Allo.
Mais ñi koy war a yaatal.
Ah ok.
Ñi koy war a yaatal, dañ fay teg benn dispositif boo xam ne moom lañ fi bàyyi fii ci commune bu Latmingué. Tey village bu ci nekk am na ce qu'on appelle CLP, muy comité local de pilotage. Village bu ci nekk am na COGEVI, comité de gestion villageoise. Aliou Dramé mii doon wax ak yow nii léegi, bokk na ci acteurs yi nga xam ne formé nañ leen comme FDC, muy facilitateur dialogue communautaire. Ngir li ni mel bu amee, naka la ñu mën a def ba mbir mi des fi. Ci cër googu la taxawee ba tax mi ne la lu yàggul dara mbir bi dina ñëwaat.
Macha Allah.
Te effectivement dina ñëwaat. Mais buy ñëwaat day ñëwaat ak beneen forme.
Beneen formule.
Bi mu fi nekkee, dafa doonoon benn cër goo xamante ne CNDN la, ASBEF, maanaam ASC yi, agent de communautaire yi, ak collectivité territoriale yi. Léegi tey nag changement bi ci am mooy collectivité ASC yi comme ASBEF, plan World Vision, ñooñu ñooy jóg. Mu des benn géewu ñett nit. Géewu ñett nit boobu kan lay doon? Collectivité territoriale bi lay doon, muy commune bi.
Commune bi, waaw.
Conseil national pour le développement de la nutrition, ñi gouvernement dénk wàllum xiiboon, ñoom ñu taxawaat. Ak kan moo leen di gunge? Les relais communautaires, l'association des relais communautaires.
Surtout.
Kon pàcc boobu la ñu war a dox, pàcc boobu la ñu kii. Te di ci jaar di ci féliciter encore davantage docteur Macoumba. Mu doon koo xamante ne président la ci groupe des soutiens des collectivités territoriales. Bokk na ci kuréel googu noonu. Kon tey moom xam na ci lu bëri te dox na ci lu bëri. Kon dañ koy ñaanal rek mu mot ak jàmm. Su ko defee ñu mën a kii. Foofu li ma fay ñaan mooy suñu demee ba toll fa, li lay war a sóori, équipe buy gagné duñ ko changé.
Déedéet.
Comme que équipe buy gagné duñ ko changé nag, nañu seet relais communautaire ya fa nekkoon te doon def yitte, doon def góorgóorlu, te continuer di ko def bi dara amutee.
Ñu jël leen delloo leen ci buum ba. Continuer ñu continuer seen liggéey. Ba pare nag ñu tourné jàppale leen. Commune bu Latmingué laay oo. Bu dëkk. Bu notable yi bëree. Personnes ressources yi bëri. Kenn ku nekk apporter sa pierre à l'édifice. Day tax dëkk ba gën a dox. Day tax gëtt ba gën a naat. Kon kenn ku ci nekk. Xeex xiiboon du mbiru Macoumba Diouf kese. Du mbiru Waly Diène kese. Du mbiru Mère Jatu Jaton kese kese. Du mbiru Aliou Dramé kese. Mais mbirum kenn ku nekk la.
Kenn ku nekk la.
Parce que doom sa doom la rek, mais bul xam kan lay jëriñ. Kon kenn ku ci nekk da nga cee war a waslu àq. Ba xale bi dëgër, am kàttan, am doole, soo mun a doon dara.
Mais noonu ba léegi tey, dafa mel ni da nga déggul sama question bi.
Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha Allah.
Tey lu ngeen ci jëlee maire en tant que maire. Loolu maire la. Moom ngeen jël premier kii, waaye est-ce que yéen a ngi attaqué ñeneen ñi pour won leen projet bi njëriñ bi?
Mooy bonne volonté.
Bonne volonté yoo xamante ne ñu ngi fii ci dëkk bi, ndax yéen a ngi ñuy agsi ci ñoom nouvelles yi.
Tey bu fekkee ne le collectif national des ADC ñoo ngi def ay jéego yu bëri, di gis autorités yi pour que mbir mi mën a continuer, ñu mën a continuer di jël les choses en charge. Mais au niveau opérationnel, li nga wax ni moom amu fi woon.
Amu fi.
Amu fi woon. Mais xalaat la boo xamante ne war nañ ko doxal. Seeti autorités yi. Yi fi nekk te jege ñu lool. Ak maire def nañ ko pare. Kooku moom wax dëgg Yàlla di ci kanam ak ci ginnaaw yëpp moo ngi ci. Ñoo ngi déggante tout le temps.
Ak bonne volonté yi.
Mais Yeneen bonne volonté yi nekk ci dëkk bi nag, te kenn ku ci nekk mën cee def dara. Ñoom fu mu toll nii moom moo des.
Man jàpp naa ne kenn kër gu ne buñ ko diggoon benn 5 kilo mboq, wala 5 kilo ñebbe, wala 5 kilo dugub, ñu ne dëkk dëkk Latmingué rek. Kenn ku ne bu indee rek, foog naa sàq bi dina am.
Waaw, ku ci nekk kër te kër gu nekk mën naa am 5 kilo mboq yeeg ñebbe beeg li kii bi yëpp.
Ba ko fi docteur Macoumba waxee, ñu bëri indi woon nañ. Fii ci place yi taxi yi taxaw, mu fees dell bañ def fa daje bu mag, macha Allah. Mais docteur moo doon koo xamante ne si, moom lépp luy baax lu nekk rek du xaar ku ko ci jiitu. Moom day jiitu. Moo tax saa yu ñu waroon taxawal grenier communautaire, dina génnee 200 kilos dugub, dina génnee 500 kilos ceeb, dina génnee xaalis teg, dina génnee mboq teg. Muy démarrage grenier communautaire. Su ko defee nag yeneen acteurs yi nekk ci dëkk bi, ñii di indi, ñii 2 kilos, ñii 5 kilos, ñii kii kilo. Loolu ñuy indi noonu, suñ defee dépistage actif de la malnutrition, saytu xale yu xiiboon ci diggante 6 weer ba 5 at, ña ca xiiboon seen deen dina leen indil seen farine enrichie. Waaye ñun la ñu am foofu, dañuy jël defaat ko mu gën a sakkan. Parce que xale bu nekk bu ñu ko génnelee 2 kilo wala 3 kilo, ñun la ñu am ñu defaraat ko doole ko muy 5 kilo. Xale boobu day gën a gaaw da ngeen ci xiiboon bi. Boobaa dinañ jël ñi xiiboon ba jël ñi xaw a xiiboon. Maanaam doo ñu yem ci suñu xale yu xiiboon kese, mais dañuy jël ñi xiiboon ba jël ñi xaw a xiiboon.
Xaw a xiiboon.
Looloo waral ñu si doon liggéey ak ICP yi aussi, ba nga xamante ne bu ñu jëloon ñi xiiboon ba pare, yeneen xale yi nga xam ne dañoo dem ci poste santé bi, ICP bi dépisté leen ñu doon maam. ICP daf ñuy oo wax ñu ko, ñu ñëw boole leen jël leen en charge.
Léegi xiiboon lan moo koy waral?
Xiiboon, li koy waral sànq wax naa la ko. Boo jëlee benn balance bi ñuy peesee, mu am ñaari nopp. Nopp bi li yaram bi soxla te di ko jot moo ci nekk. Li yaram bi soxla moo ci nekk. Loxo nopp bi li muy jot moo ci nekk. Léegi lim soxla su gënee néew li muy jot, xiiboon day taxaw.
Xiiboon day taxaw.
Mooy doon loof ba. Mooy doon xale ba tuuti. Mooy doon nga gis xale bi mel ni maara day taali. Mais bu fekkee ne li muy jot moo ëpp lim soxla, beneen façon xiiboon bi day taxaw. Kon ñaari xiiboon yooyu moo am. Bu tuuti ba ñàkk doole ak néew kattan lool, ak boo xam ne da nga koy gis mu tal daal di taay, nga jàpp ne daa war, fekk na wër.
Du feebar.
Léegi nag ñooñu nag seen solution du lenn lu dul farine boobu ñu defar noonu, dañoo jël ay ferñeent. Ferñeent boo koy tudd, moom mooy li nga xam ne mooy dimbali doomu aadama pour mu jox ko njëriñ. Comme tey nii bu ñu jëlee vitamine A, li muy def ci yaramu xale bi bokk na ci da koy tabax. Bokk na ci day leeral ay gëtam. Dimbale ko pour que mu mun a am benn kii boo xamante ne dina gën a gaaw. Nga jël fer bi, daf koy dimbale pour dolli ko deret, raxasal ko deret bi jox ko. Moo tax tout le temps si suñuy lël yi nga xamante ne la ñuy def, di fa dajale xale yu xiiboon yi, ñuy seet togg yi nga xam ne dafa am jeexital seen yaram, ñu koy togg ci lël boobu. Dernier jour bi ñu oo parents yi nga xam ne ñoom la seen doom xiiboon, ñu ñëw fekkee ko, ñu nettali leen li nu mel. Su ko defee ñoom ñooy rendre compte ne ñun bu ñu demee suñu kër kat war nañoo continuer lii di ko defal suñu doom. Dañoo xamutoon, mais dañ koy continuer di ko assurer. Kon foofu Amidou, maa ngi lay sant di la gërëm. Mais présidente maire Awa Ndiaye mu ngi may dégg. Ku mel ni Fatou Ka, Moo ngi ciy def ay jéego yu mot sëkk. Ku mu xam te di nga mën a jàpp ci liggéey mu sotti rek, dina la oo wax la ko. Noonu la ay ñeneen moromam di ko defee. Li ci des mooy ñu documenté ko, bind ay lettres, daal di ko yóbbul autorité yi, wan leen ne mbir mi kat dafa arrêté, ñun soxla nañ ko ñu jàppale pour ko.
Waaw, parce que foofu laa bëggoon a ñëw, ndax boo xoolee réew mi nag am na fu mu ñu toll. Li nga xamante ne bi amal na solo askan bi, dox ay tànk jéego dem fekk leen, wax leen ne lii moo xew te bëggoon nañu lii ak lii ak lii, wax leen tamit importance bi nga xamante bi amoon na ko, doon na am solo. Ndax tamit yéen a ngi xalaat jéem cee fexe jokkoo ak autorité yi ca kaw a kaw a kaw, mooy président ak ya ca aju? Ndax comme lu yaatu la, du Kaolack rek, war na mën a gën a yaatu.
Loolu moo tax ni ni mel bi mu amee, agent yi nga xamante ne ñoom ñoo toll ci 607, ñu def benn collectif. Ñëpp ñu booloo daje. Bi ñu boolee daje, saisir nañ ñi nga xam ne ñoom lañ war a saisir, wax leen situation bi nga xamante ne moo fi nekk, wax leen bu ñu toogee seetaan ko fan la ñu mën a jëm, fan la ñu mën a jëmee.
Ok.
Loolu yëpp ñoom xam nañ ko, yor nañ ko ba def demande audience pour mun a dem gis leen se toog waxtaan seeg ñoom. Te loolu waa CNDN yëg nañ ko. Agent ñi nga xamante ne ñoo ko ëmb affaire bi yëg nañ ko te ñoo ngi ciy waxtaan saa su nekk.
Aywa, woote leen ci 33 910 15 80, 33 ngeen di def 910 15 80 moo leen di boole ci jotaay bi. Aywa, sëñ Thierno.
Kon sëñ Diène, ñu ngi rafetlu kàddu yi waxtaan bi, ndax xam wax dëgg Yàlla Malick, xam-xam mu ngi génn.
Vraiment.
Jàpp naa ne balaa émission bi di jeex, dina am ay bonne volonté ñiy déglu, amaana dinañ ñëw.
Dinañ ñëw Waaye xoolaale laaju mbedd mi du ñàkk dana am ko ci kii.
seen xalaat. Ñu ngi ci yoon bi. Ba tey fi ñu toll rek mooy ndax relais communautaire yi, gis naa ne fii nuñ koy defee fii, béréb yëpp lañ koy defee.
Nga baal ma sax ma fàttali laaj, nga baal ma fàttali laaju mbedd mi. Ñi may wax mooy képp ko yor numéro Thierno Amidou te bëggoo àddu ci émission bi, message ko sa question. Yéen yor numéro Thierno Amidou, bu ko defee rek question bi dana ko lire incha Allah, mu ñëw ci débat bi. Ay bisimilah waaw.
Jërëjëf.
Ndax niñ koy defee fii ci Latmingué dañ koy defee ci gox yi yëpp, wala Latmingué mooy siège bi?
Boo xoolee relais communautaire yi, nee na sànq ñoo ngi toll ci 19 525. 19 525 relais communautaire yooyu tasaaroo ci 14 régions yi, tasaaroo ci 65 districts yi. Tey bu fekkee ne li relais communautaire di woote kese la, kenn ku nekk warul taxaw, daa war a continuer activité bi. Parce que dañ doon def parce que suñu askan.
Ndax relais communautaire moom bonne volonté yi ñoo.
Bonne volonté yi ñoo kii. Activité communautaire la, activité volontaire la. Boo xamante ne relais bi daf koy def pour askanam.
Séntuwu ci dara.
Kenn bëggu ci dara, séntuwuñ ci dara. Leneen lu leen ci fekk nag ñu jël.
Macha Allah.
Loolu mooy li tax fii ci commune bu Latmingué ñu regroupé leen mu doon association. Bi ñu doonee association, ñu regroupé leen, ñu am ay rencontre périodique, 3 weer yu nekk ñuy daje. Am seen as tuut di ko dajale. Tey ñoom bu ñu demee ba seen daje bu mujj rek, leblante nañ ay xaalis dem. Te bu ñu waree dajewaat, bu ndox wàccee, da ngay ñëw ñu fayaat daal di demaat.
Macha Allah.
Kon am na lu ñu defee. Noonu moo ko defee ci relais communautaire yi nag, yow ma ci relais communautaire yi. Noonu laa ko tasaaree ci dëkk yi yaay yi PC. Pour gin leen a fay daal, ñu mën a gën a fréquenter PC bi. Kuy ñëw ku nekk indi 20. Bu ñu boolee 20 20 yooyu dajale ko 3 weer mu doon dara. Ñu jël ko leblante ko seen biir.
Waaw.
Ku ñu lebal 1000, weer bu dee booy ñëw da ngay indi 1100. Noonu la ñu tàmbalee, noonu la ñu tàmbalee. Tey su ma jëlee exemple, dama jël exemple ku mel ni Kër Omar. Mujjee juddu te macha Allah nekk ci kanam, Kër Omar Bambara.
Kër Omar Bambara.
Ami yaayam mu ngi fa ak mère Ma Diouf. Soo demee Kër Ali Bassine, Aminata Dramé mu ngi fa ak Ba Diallo Trera. Ñoom tey bu ñu doon xool ñi ëppale woon ci xaalis bañ ci génnee, Kër Ali Bassine lay doon. Kon jaww Yàlla tey loolu moo leen lënkale, moo leen dajale ba tax xale yi di ñëw ñuy peese saa su nekk.
Macha Allah.
Kon créé nañ loo xamante ne même bu programme bi arrêté, ñoom lii dina leen pousser pour ñu continuer.
Macha Allah.
Ba tey, Waly, dañuy continuer. Ndax mbir mi mu ngi bëgg a leer nag.
Waaw.
Kon ñii amoon nañ njëriñ bu baax fii ci dëkk.
Dëgg dëgg.
Ndax li muy wax nii tey, ku waxal Yàlla rek, gis na ne luy dajale nekkul loo xamante ne luy tàqale la.
Aywa, woote leen ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah.
Ndax yooyu noonu ñi ñuy dajale, ci ñoom seen biir lay ñem wala ci xiibon yi lay dellu?
Très bien. Xaalis boobu ñoom bu ñu ko dajalee, dañ koy dajale di ko fulandi, di ko leblante seen biir. Bu ñu ko defee ci weeru janvier, weeru janvier bu dellusee day mot 12 weer. Su motee 12 weer ñu def recouvrement. Dajale lañ ci amoon yépp, dajale bénéfice ya, dajale intérêt ya, dajale ndey ja. Su ko defee xaalis ba nam toll, dañ ciy génnee benn pourcentage bu toll ci 50 000 wala 60 000 wala 75 000. Loolu ñan ñoo ko moom? Seeni doom ñoo ko moom.
Ñu yëkkati ko kuréel ba nga xam ne moom lañ teg ci dëkk ba muy CLP. Comité local pilotage. Ñu teg ko seen loxo. Ne leen saa yu ñuy peese xale yi bu nekk rek, génnee leen 1000. Jox ko relais yi ñu ndugg toggal xale yi.
Pour ñu toggal leen.
Ñu lekk sur place. Jaalaleel def nañ ko.
Mooy
Thiamène Bambara def nañ ko.
Mooy Ami Sow.
Ami Sow moo fa nekk ak Soxna Faat Seck Mbaaleen, maa ngi leen di nuyu de passage. Nga dem kër Ali Bassine di ni mel am na fa, nga dem Fass Xoraja, maanaam fépp foo xam ne am naa fa site de nutrition rek, ñoom ñoo ngi doon doxal ni ni mel. Ba tey loolu moo leen gën a may kàttan, doole leen ba tax ñuy continuer. Kon boo xoolee tamit ci yokkute yi ba tey, ginnaaw kii relais bi wax na ko sànq, bi may ñëw maa ngi nekkoon 8 site pour Latmingué yëpp. Avant ñuy pare fulandi naa ko mu doon 10 site ak 6.
Juróom-benn.
Relais yi ñu ci fekkoon fulandi nañ ko. Léegi am na yeneen activités yu si dooleeku.
Relais yi ñu ngi toll ci ñaata?
Relais yi boo jëlee 8 yi moo nekkoon 2 fois 8 muy 16. Léegi boo jëlee ki day doon 32 relais. 32 relais yooyu dafa am yeneen relais yoo xam ne moo la ñu ooyee ay volontaires. Parce que commune bu Latmingué bokk na ci commune boo xam ne moo gën a yaatu ci commune yi. 84 villages pour ñu dajale ko day jafe. Kon su ma bëggee def activité bu ñuy tuddee dépistage actif, waruñoo bàyyi benn xale bu toll ci 5 weer ba fu 5 at. Ñëpp la ñu war a jël en charge. Kon il faut que mu am effectif bu doy bu fa mun a àggee.
Dëgg la.
Moo tax ginnaaw 32 relais yooyu noonu, ñun dañu demandé waat nañ ba ñu mayaat ñi si 10 relais yoo xam ne dañ ko ciy dolli. Su ko defee ñoom ensemble ñooy ànd daal di couvrir commune bu Latmingué yëpp.
Macha Allah.
Ba tey.
Léegi amul ci activité boobu rek. Am na yeneen activité tamit yu ci nekk. Tey boo xoolee am na IC. Ce qu'on a fait initiative communautaire. Ci biir initiative communautaire, ci dëkk yooyu noonu tey bu ñu ne xeexi ba ñu ne diw doomu Malick daa xiiboon.
Diw.
Ñu dimbale ko, doomu Malick génn na ci 3 weer yi. Ñu demaat yeneen 3 weer ñu dépisté ko, doomu Malick delluwaat ci xiiboon. Ñu def ko ba ñetti yoon. Est-ce que doomu Malick xiiboon dong moo ko téye?
Déedéet.
Laaj day daal di samp. Laaj boobu samp nag moo tax ñu ne est-ce que doomu Malick kii mu ko ni, mais bi ñu gisee li ci làqu ci ginnaaw dañoo gis ne Malick kat bëgg na waaye daa mënul. Xam na waaye daa yorul. Comme que bëgg na daa mënul, xam na dafa yorul. Ñu ne nañu defeet nag nan la ñuy def pour dimbale. Moo tax seen den xalaat ci ak ay partenaires am. Ñu daal di indi jur yi jox ko njël yi néew doole. Kii ñaari bëy ak benn siket. Ñii ñaari xar yu jigéen ak benn kuy ci dëkk bi. Wala ñii jox leen juróom benn ginaar yu jigéen ak benn seex. Su ko defee yow loolu ñu la jox noonu, dinañ la jox dund bu ko gunge. Dinañ la jox vaccin bu ko gunge. Dinañ la jox bu dee ginaar yi foo ko def. Bu fekkee bëy yi la, dañ naan nga lëkkaloo collectivité nutriti comité local de pilotage bi, comité ak comité gestion villageoise bi, pour ñu utal la fu mu nekk. Soo ko yoree ba mu jurle, nga delloo ñaar, ñaar lañ la jox, yow ñaar ngay delloo. Soo delloo ñaar, li ci des yaa ko moom, sa alal la. Waaye sa alal la mayu la droit nga jaay ko.
Waaw, na leer, waaw, yooyu.
Waaye da nga koy bàyyi ca kër ga muy fulandiku di bëri. Suba di nga dem ba xale bi war a dugg école. Amoo inscription, amoo loo jëndee fourniture, amoo leneen ak leneen. Nga ne ah, jot na tey pour ma jaay benn ginaar. Wala ma kii de. Te jaay boobu da ngay jokkoo COGEVI muy comité gestion villageoise. Ah, damaa amoon jafe-jafe sàngam, bëggoon naa jaay.
Ñu jox la ndigal.
Ñoom ñoo lay jox ndigal. Lu tax? Parce que am na yenn soxla yoo xam ne jarul jaay béy. Soo jaayee ginaar mu soxla mu faju.
Dëgg la kay.
Loolu moo tax COGEVI bi ñoom rôle boobu la ñuy jouer ñoom it.
Kon da leen la jàppale ba pare encadré la.
Encadré Accompagner leen.
gunge la.
Ba mbir mi fulandi woon lu bari lu sakkan sax yaatu lool. Moo tax nu ñuy gën di toogee di xool affaire bi mun na sax. Te bu yàggee dara dootu fi des. Ku beneen commencement bu bees day doonaat. Balaa ñuy toll foofu nag, il faut que autorités yi jóg. Il faut que ñi nekk ci commune bi jóg. Xamoon nañ programme bi ban njëriñ la am. Ñoom ñu jóg dugal seen loxo jàpp ci. Ku mel ni Papa Diaw Latmingué 2. Dama koy tudd. Pa Moussa Sow jaalaaleel. Dañ doon jóg di ci def kuti kuti boo xamante ne lépp lu ñu am ci doole dinañ ko ci def ngir mbir mën a taxaw. Ku mel ni ndem si Yàlla Mamadou Fall. May ñaan ñu ñaanal ko Yàlla. Yàlla xaree ko àjjana te yërëm ko. Tey bu ñu demoon bay natt ne Thiamène moo jël premier, kenn la, c'est grâce à Modou Fall.
Mamadou Fall Toumani.
Nekkoon secrétaire. Moom ak Alhaji Toumani. Nekkoon ñoo xam ne dañoo xar seen tànk tubéy ci mbir mi, jaral leen lu nekk. Moo taxoon Thiamène avancé ba jël premier. Kon maa ngi fay jaaree di ñaan waa Thiamène. Na ngeen xool ci jëmm yooyu, muy jëmmu Patoumani ak jëmmu Mamadou Fall. Ba tax la ñu fa bàyyi woon ngeen jéem koo sàmm. Fulandi ko mu gën a sakkan ba seeni doomi doomi sët sët mën cee jëriñoo.
Macha Allah.
Soo demee fu mel ni Thiawando.
Amoon nañ ci bëy ya. Mais nam fa fulandee, macha Allah. Yóbbu nañ leen beneen initiative communautaire, maanaam mooy foyer amélioré. Defal leen fourneau tabax boo xam ne dañ koy defaree ban ak ndéef ak ker xetax. Programme bi jàppale ñu woon, ñu defal ñu si 10. Ñoom ñu continuer ci def ci ba def ci lu ëpp seen jot. Ba keroog Banque mondiale bi ñu fay ñëw, ñuy def cérémonie foofu. Foog naa ne bi ñu fa jógee, docteur Macoumba jot na lettre de remerciement, jot na lettre de félicitation pour wax ko ne ko programme bi ni muy doxee si Latmingué car macha Allah. Te loolu nag du kenn ku dul docteur Macoumba ak yéeneem gi mu am ci projet bi, waaye ak askan bi wante jël seen volonté, jël seen engagement wu bopp, topp mbir mi ba mbir mun a àgg foofu.
Waaw, ba tey laaju mbedd bi dafa ñëw, mu ne lii nii taxaw. Ndax bajjanu gox yi tamit ñoom amoon nañ ci solo, ndax yëg nañ wàllu projet bi ni mu amee woon njëriñ, ndax ñoom jokkoo ngoon ci ak ñoom pour xool solution bu ngeen ko mën a defee, pour ñëpp yëg ko?
Tey boo xoolee ci bàjjenu gox yi, ci dëkk yi ñuy liggéey yu bëri, bàjjenu gox yi ñoo ngi bokkoon ci biir dispositif bi. Maanaam bu fekkee équipe buy football la, bàjjenu gox yi ñoo ngi woon ca terrain ba, wala sax ñoo ngi ca banc de remplacement bi.
Di supporter.
Mais ñoo ngi doon participer. Ñoo ngi ànd ak ñun. Lépp lu ñu doon liggéey ci li relais communautaire, ci xeex xiiboon, ci sensibilisation, ci dajale grenier communautaire, ñoom ci kanam ci ginnaaw lépp dañ seen loxo moo ngi ci. Kon ñoom dara réeru leen ci programme bi. Li des xanaa gën a yaatal. Te ci biir ñoom bàjjenu gox ñi am na ñoo xamante ne ay relais communautaire lañu woon avant que ñu doon bàjjenu gox. Kon ñoom xam nañ lu bëri ci programme, macha Allah.
Macha Allah.
Am na beneen laaj bu ñëw.
Bismillah.
Nee na moom dafa dégg ne rek ci sa wax.
Aywa, 33 910 15 80, ñu jël benn auditeur.
Macoumba rek ngay wax, Macoumba en tant que maire wala Macoumba en tant que bonne volonté?
Macoumba ñaari casquette la am. Te ñaari casquette yëpp la motal. Macoumba en tant que maire, dimbale ne programme bi ci kanam ak ci ginnaaw. Bu ñuy wax appui nutrition, Macoumba bokk na ci maire yi ko njëkk a génnee. Boole ko ci budget di ko dagg, di ko génnee, di ko jox relais communautaire yi. Kon Macoumba en tant que maire moo ngi def rôle am. Macoumba en tant que doomu dëkk bi, moom it apporté na contribution am ci dëkk bi. Parce que bu ñu ne woon grenier communautaire, du génnee ci xaalisu mairie bi, mais ci xaalisu boppam lay génnee. Jënd dugub, jënd gerte, jënd ceeb, jënd mboq, def ko muy participation communautaire am pour les enfants. Kon ci ñaari fànn yooyu noonu ak ci li may wax nii ak ci li ñuy liggéey ak moom, gis naa ne apporté na ci son pierre à l'édifice, def na ci li mu war a def. Ce qui reste mooy ndax yeneen autorités yi fi nekk, kenn ku ci nekk bu defee ni moom, Yàlla dinañu dimbale ba mbir mi dina dellusiwaat. Mu bañ a doon mbir boo xamante ne kenn ko moom, parce que kenn moomu ko. Nutrition kenn moomu ko, encore une fois. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn mbir mu rëy la, bu yaatu la. Kenn ku ci nekk da ngay dugal sa loxo, mbir mi mun a sokkaliku. Latmingué dem ci kanam, xale ya màgg dem dox seen soxla. Te duñu am benn gàllankoor.
Macha Allah.
Macha Allah. Kon sëñ Malick.
Waaw, noonu am na solo. Léegi nag kon lii yëpp bu amee, nga xam ne gis nañ solo geeg njariñ li. Léegi nag le temps que ñuy xaar état itam mu ñëw it, bonne volonté yi buñ amoon yéen a jàpp ci dañuy ñëw fan, am ngeen chaise buñ leen mën a fekk wala?
Très bien, ci commune bi, fii maire Awa Ndiaye moo fi nekk di présidente relais communautaire yi. Man maa fi nekkoon agent développement communautaire. Tey amatul benn këyit bu ma lié ak activités yi. Mais teewul maa ngi def su muy ooyee ci kii don de soi. Don de soi mooy lan? Def ngir sa askan. Man dama jàpp ne fii la bokk. Dama jàpp ne fii laa dëkk. Dama jàpp ne samay maam am nañ fi cër. Moo tax ba léegi lépp lu ñu soxla ci commune bu Latmingué damay ñëw apporter sama pierre à l'édifice.
Macha Allah.
Mais tey nii il faut que nag léegi nag il est temps pour que ñu yaatal ko. Bu ku ñëw bëgg cee jàpp, fi ngay njëkk a jaar mooy relais yi dañ leen am lu ñu leen doon jox. Ñun ñu koy rus a tudd sax. Lii moo li taxoon ñun ñu former leen. Ñu doon association, defal leen, utal leen reconnaissance juridique. Jox leen ay matuwaay yoo xamante ne dinañ mën a am dara muy générer, te loolu mu ngi am. Waaye nag il faut que ñu am gunge. Tey relais bi bu demee biir dëkkam du am jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaye su bëggee génn dëkkam dem beneen dëkk, ah, day laaj paas. Day laaj leneen ak leneen. Relais bu mel ni maire Mama Diouf, kër Omar Wolof.
Kër Omar Wolof, waaw.
Su relais yi di peese mooy génnee ci xaalisam jënd paquet tàngalam. Xale bu mu peese jox la tàngal nga log. Kon kooku moo ngi def li tax xale yi di sawar. Loolu ñun joxuñ ko ko. Léegi nag ces actes communautaires yooyu nag la ñu bëgg mu gën a mënte bi gën a sakkan. Tey képp ku nekk ci dëkk bi bëgg cee jàpp, présidente bi moo ngi fi, mooy maire Awa Ndiaye. Ñu oo ko, Seet naka lañ leen di jàppalee ci benn appui. Su ko defee ñoom dinañ ci mën a jël sukkandiku pour mën a continuer seen activité. COGEVI yi ak chef de village yi ak CLP yi ñoo ngi may dégg. Ñoom it ñu delloo ci buum ca boy boy ga. La nga xamante ne jotoon nañ leen koo jox, ñu bañ koo seetaan muy suux. Waaye ñoom it ñu tekki seen matuwaay gu mot sëkk. Bu ñu doon def passage de don, damay ñëw taxaw won leen naka la ak nan la ak kañ lañ koy def ak naka lañ koy defee. Tey ñoom xam nañ lépp, mën nañ lépp. Il faut que ñoom ñu continuer ko def ko.
Dafa am benn laaj bu fi ñëw. Kooku moom day wax ci wàllu jur gi, ndax yéen a doon xool rek ne kii moo ci yellool ngeen dox ko, wala dafa am sart yi ngeen tënkoon nii ngeen koy joxe?
Jërëjëf. Wàllum jur bi nekku doon tànn sa yaama neex. Dëkk bu ñuy tànn day doon benn comité boo xamante ne ñoom ñooy def kii bi. Comité bi njëkk a lal, ñoo ngi ko lalee ca préfecture. Sous préfet jiite ko. Fa la ñu tànnee yan dëkk la ñu war a intervenir. Natt la mu doon ay note ñuy maye di maye ba juróomu dëkk ci, parce que juróomu dëkk lañ commencé. Bi juróomu dëkk yi commencé, dëkk bu ci nekk nag ñu wàcc fa, taxawal ca dëkk ba comité gestion villageois. Comité gestion villageois, comme que dëkk bi daa yaatu, mënoo dajale ñëpp ci réunion. Ñu ne nañu seet ñuy représenté comité gestion villageois. Ñu ne borom dëkk na ca bokk. Imam na ca bokk. Ki jiite xale yu góor yi na ca bokk. Ki jiite xale yu jigéen ñi na ci bokk. Sëriñ daara bu fa amee na ci bokk. Curé église bu fa amee na ci bokk. Bu fa amul mu kii. Partenaire bu fa amee na ci bokk. Waa école ba, directeur école wala benn enseignant bu ci ne bu fa nekk na ci bokk. Ñii nag ñoom ñooy toog ci géew, daal di tànn ñan la ñuy jox jur gi. Ñooñu ñuy jox jur gi, ni ñu koy tànnee mooy il faut que nga doon koo xamante ne benn ci dëkk bi ngay yeewoo. Parce que am na koo xamante ne bind nañ ko, mais bi ñuy def enquête gis nañ ne sëyul sax ci dëkk bi. Ñun dañ koo dindi. Kon na doon ne ci dëkk bi ngay yeewoo. Ñaar, mu doon ne da ngaa yor xale bu amagul 5 at.
Xale bu amagul 5 at.
Xale bu amagul 5 at. Parce que cible programme bi, ce sont les enfants de 0 à 5 ans. Ñetteel bi nag bi nga xamante ne moo leen di séddale. Tey su ma nee ne ci ñaar yooyu nañ ma ci tànnal 10, ñoom ñu tànn gis fi 20. Ah, problème am na de. Ci 20 yooyu foo ma tànn ci 10.
Waaw.
Boobaa nag su ma namee tànn 10, damay seet ci 10 yooyu ñan la ci seen doom di faral di xiiboon xiiboon yu bari. Ñooñu lay féetale ci kanam, gën cee sonn ba ka ca gën a tane. Liste boobu nag bu ñu ko defee muy 20, 10 yañ soxla la ñuy jox jur gi.
D'accord.
10 yooyu bu ñu leen joxee jur gi, ku ci jurle mu sakkan, yow ki nga war a jox moo ngi sa kanam. Mooy beneen 10 bi.
Waaye léegi nag jamono dafa xaw a naqari, léegoo-léeg nga jox ab ndaw ko ndaa jur mu jur le ba pare ne la jur li wut wala def na lii wala def na laa, ndax léegoo-léeg dina laaj contrôle boo xam ne da ngeen di jékki-jékki bett waaja seet si ko te yéen te di ngeen ko avertir.
Jërëjëf sëñ Malick. Mbir mi noonu lay demee. Le comité de gestion villageoise, ñu ko ëmb, kenn ku ci nekk am nga cër gu toll ni heure bu la neexee bu nekk mun ngaa dugg dem seeti jur gi. Muy benn.
Ndax saaru Lamine yi mën nañ koo dibi sax ne Lamine Ndaw mën na koo dibi sax ne dafa dee wala dara.
Am na ñu ko fi def.
Am na ñu ko fi def.
Lamine Ndaw la. Lamine Ndaw la de.
Nga dem seeti jur gi. Ba pare ci seen biir for jël nañ benn nit tàggat ko ci wàllum yarum jur, muy auxiliaire vétérinaire. Kooku ci weer bi ñaari yoon lay seeti jur gi.
Ci weer bi.
Ci weer bi ñaari yoon lay seeti jur gi.
Te ñaari yoon yëpp buy ñëw borom du ko xam ne.
Buy ñëw du wax ne maa ngi ñëw.
Ok, voilà.
Day jékki-jékki rek ñëw.
Day jékki-jékki daanu si.
Te fële du am laqatoo ko defar.
Ci daanu si yooyu muy daanu si, am na ci kum daanu si. Fekk jur ya daf koo joxe mu dem. Nekkul ci dëkk ba.
Mu dénka ñu jox ko mu dénkaane.
Dénk ko.
Mu jël ko dem dénkaan ba pare mu génn dëkk bi dem.
Ci kooku moom.
Ñun biñ ko yëgee, dañ ne ko jur yi day ñib si.
Mu ñëpp si ñu jox ko keneen.
Parce que jur bi du ndono. Du wut ne ndax xale bi lañ ko jox. Xale bi tey dëkkatu fi, day dem yóbbaale jur bi, déedéet.
Dëgg la.
Pour dëkk bi la. Kiñ ko jox ku nekk ci dëkk bi lay dëkk, yeewoo ci dëkk bi. Su ko defee lam cay am mu sakkan, muy gis njëriñam, ñuy gis di ko jàppale muy continuer. Keneen ki war a jot tam mun a jot ci moom.
Macha Allah.
Mais bu demee ak moom rek keneen du mën a jot.
Dëgg la.
Leneen beneen mbir mi dafa am laaj bu fi yegg si. Kooku yi dafay laajte ndax séddale ji bi danga ne ñi bokk ci ñi am xiiboon rek ñoo war a am, wala imaam war na ci bokk, wala ñeneen war nañ ci bokk.
Jërëjëf. Laaj boobu noonu dafa ñëw ci jamono gu ma neexee. Li tax? Parce que bi ñuy door, nee naa leen ci comité de gestion villageoise, chef de village mu ngi ci, imam moo ngi ci, Représentant des garçons, représentant des femmes, GPF yi. Ñooñu ñëpp ñoo ngi ciy góorgóorlu di fexe mbir mi di ful, ñuy joxe muy dem. Waaye ñooñu amuñ ci woon dara. Ba at bu njëkk ba jeexee, si la ñu def plaidoyer au niveau de la CNDN. Ne leen nag ñii nga xamante ne ñun ñoo leen bugg bu ya ya ni ku la rendiloo moo la yàppaloo. Ñoo ngi leen di wax ñuy dugg seen loxo di génnee di joxe te ñoom amuñ ca dara, nu ñuy def? Ñu ne ñu nag léegi may nañ leen ba 10 liste boo leen di tànn bu nekk, jël leen ñett ci membre yooyu ngeen dugal ko ca. Lii moo may doole chef de village dem ba jot ci. Lii moo may doole imam dem ba jot ci. Lii moo may doole beneen nit ak keneen ak keneen dem ba jot ci. Mais tànn nekkul tànn yaa ma neex, nekkul mbir bu ñu def ak suñ coobare bakkan. Mais ci règlement lañ ko teg, ci yoon lañ ko teg ba daal di am.
Ñu ngi signalé technique ba lu ci bari déggatuñ. Ñu seetal ñu loolu.
Waaw, kon soxna Astou mu xool technique bi.
Ñu ngi koy signalé ci suuf.
Aha, non, am na solo. Tey nag dañoo xaw a sant ndaw, xam naa ne.
Xam naa loolu la.
Waaw, ci mbiru technique. 19 heures jot na, xam naa 10 minute moo ñu dese ak 5 ci émission bi. Sëñ Thierno nag, say commentaire bi laa ñoo ñëwaat ci sëñ Waly.
Waaw, commentaire yi daal, li ma ciy commentaire, liñ fi taxoon a daje yëpp.
Waaw, bisimilah, waaw.
Li ñu commentaire bi yëpp mooy Waly li mu fi jàngale ab jàngale la rek. Ku ci jaar rek, jàpp naa ne boo ko gëmee, mun nga jaaree fii développé, ndax loolu rek la fi wone. Ndax yu mel nii tak tamit dafay baax ñun nit ñi xam ko, askan wi xam ko. Ndax ñu ngi jàpp ne Waly Diène dawal motoom rek jóge Kaolack ñëw, dem génn dugg génnaat la fi nekkee, waaye yii yu baax yëpp mu ngi ko fiy def. Mu ngi fi former ay groupement, mu ngi fi former ay xale, ñu ngi fi def lii, ñu ngi fi def lii, bu ci dajale ak ay millions ak ay millions. Te kenn ku ne loruñ la, booy ñëw daal indaaleel 100 francs. Imagine ça. Bu nekkee ne projet bi mu tàmbalee ak léegi, ñaata kii moo ci génn? Soo ko xaymaa dafay bari lool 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 lool. Kon yu mel ni Malick dafay baax nit ñi di ci wax, nit ñi di ko xam. Ndax jàpp nañ ne ñàkk yi, ku ci mel ni Amiso nga xam ne sama jabar la, moom laa gën a yab. Bu yenoo kii am paanam dugg ci kër, kaay leen ñu ñàkk rek. Ñoom Amiso kat nangam ak nangam, nangam ak nangam, fekke intérêt askan wi moo leen tax a jóg. Ñoom amuñ ci benn intérêt, benn intérêt lañ ci am. Bugg nañ ko, gëm nañ ko, bugg nañ servir pour seen askan wala ak seen dëkk. Kon yu mel nii dañ ko war a dooleel, warul mun a taxaw. Man loolu naa ko jàngatee. Vraiment li mu fi wax yépp lu nekkul loo xam ne lu ñu for la. Ndax ni mu koy waxee, format bi mu koy waxee, da ngay xam ne lii daf ko pratiquer, dund ko, daf ko jàng ba pare pratiquer ko, feeñal ko. Kon Malick, nañuy bàyyi société yu mel nii, société yu mel nii ñuy doxal bu baax, nit ñi, ñi ci bonne volonté yi di leen di jàppale. Ñoom it tamit nañuy dem ci bonne volonté yi, ñu am quelques personnes yoo xam ne dañuy jóg rek. Ku ci mel ni tey borom rajo bi Dembo, wóor na ma ne bu yëgoon projet bi, dañ ciy dugal loxo.
Ndeysaan. Dëgg la.
Pour jaamu Yàlla yi mun ciy njëriñoo.
Dëgg la.
Dina ci dugal loxom te kenn du ko yëg. Dina ci def dooleem. Ku ci mel ni Amar Sow.
Amar Sow, waaw.
Ku ci mel ni Boubacar Sy. Ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen. Suñ ko yëgee ni ñu ko waroon a yëgee, jàpp naa ne tey jii.
Te surtout Boubacar Sy nga xam ne mbiru santé mooy affaire am.
Mbiru santé surtout. Ñoom ñëpp nag bu ñu ko yëgee ni ñu ko war a yëgee, jàpp naa ne ñoom ñëpp war nañ ci dugal seen loxo. Ba tey agent bi ma Kumba waxee ne dafay continuer 3 weer, waroon na continuer at, kenn du yëg ne affaire bi teggeeku na. Kon loolu ñu ngi woon nit ñi, askan wi yëpp, nañu ñëw jàpp ci projet bi, ñu xam ne projet bi njëriñal ndaw ñi la. Surtout rawatina ñu xiiboon. Xiiboon nag ñaari côté la am: mun nga xiiboon néew doole, mun nga xiiboon am yaram. Xam nga man musuma, man jàpp naa ne soo xiiboonee rek da nga war a ñàkk yaram. Te loolu rek taxoon na ñu jël Waly Diène mu wax ñu, ndax njëriñ boobu moo fi tax a jóg, moo fi tax a jóg émission bi, pour commune Latmingué suqaliku ci wàllu yi ñuy naal yëpp, Yàlla sotti ndoo ko ci benn bëccëg, commune bi jaar fi naataange boo ñëpp yëg ci seen bopp.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Malick, waaw.
Ah, macha Allah, noonu am na solo. Ci côté cadre xiibon googu it, man amoon naa ci doomu ndey boo xam ne daanaka Moom daanaka daal moom ba mu amee 6 weer pour ma foboon ko problème la woon. Waaw, dëgg dëgg finalement yaa dafa ñàkk ba kanam. Kon nañu yëg ne daal nit ki du loo gis rek da ngay jàpp ne lii lu naturel la. Am na nu muy mel. Daay bul jàpp ne ma ko lu naturel la, waaye tamit fexe dem xooli ñu mel ni waale ñi. Comme ñoom expert lañ ci Yàlla, dina leen di mën a ubbil yoon woo xam ne yow da nga ko mën a comprendre. Xam naa ne dañu am problème technique ci internet bi la ñu mujj toppee sëñ Amidou. Loolu mbiri technique la, waaye léegi moo jagaat incha Allah rabbi. Kon ñu fàttali mbokk yi, waa daa mel ni ñëwaat nañ sànq. Kon yéen ñuy déglu ci Lat FM 96.0, ñu jéggul leen, mbiri technique la. Waaw, ndax jaam ak pexem nag, Yàlla ak dogalam. Waaye gis naa ne émission bi it am na solo. Ndax askan bi it ñor na leen, ndax lii amul ku ci xamul dara. Ci jamono yi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon doxal. Kon nag xaa ci Waly, tey bu état ñëwoon woo la ne la nag lii yow loo ci xalaat, loo ci xam, ndax tamit warul am lu gën a dëgër que nii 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 rek nii nga xam ne bu doxee tuuti taxaw ne la yow nga jox ko xalaat ci nan la war a mën a def ba affaire bi continuer waat te dootul daggati, loo koy wax?
Ok, jërëjëf sëñ Malick. Ci mbir boobu noonu, liggéey la boo xamante ne état bi ki mu dénk wàllum xiiboon, ñoom ñoo ngi ciy liggéey. Muy Conseil national pour le développement de la nutrition. Ba ma wax la ne docteur Macoumba am na ci cër. Ba waxtaan ba ñu waxtaanee mooy mbir mi dañ ko bëgg a soppandi. Niñ ko bëgg a soppandi mooy dafay sax ci dëkk bi. Ni muy saxee ci dëkk bi nag, foofu ñu jël mbir mi bootal ko waa dëkk bi. Su ko defee waa dëkk bi mën ko continuer gunge. Waa dëkk bi ñan la? Moom mooy l'association des relais communautaires. Moom mooy collectivité territoriale bi. Moom mooy CNDN. CNDN mi état bi dénk xiiboon, moom la ak relais communautaire yi ak collectivité territoriale bi. Kon boo xoolee yan bi dafa mel ni dañ koy ñëw bootal ko waa commune bi. Pour que mu doon nutrition doon seen mbir. Ñu inscrire ko seen ligne budgétaire. Di ko joxe at bu ne.
Kon bu ñu amee benn auditeur tëjee ko 33 910 15 80 incha Allah.
Gars yi dañu déglu rajo bi. Moo tax ñu bari woote wuñu.
Noonu la waaw, mbiri technique la woon rek, mais ñëwaat na waaw.
Macha Allah. Kon baax na.
Incha Allah, acca bisimilah.
Voilà, bu ko defee. État nu yi du ma ne état, mais collectivité territoriale mooy jël mbir bi en charge. Su ko defee collectivité territoriale boobu ci lëkkaloo ak waa CNDN day seet benn technicien bu leen accompagner. Ci ni ñu ko déggee te jàppee ko, waxuma ne loolu mooy am. Mais ñun ni ñu ko déggee gum te jàppee ko noonu la. CNDN day liggéey ak collectivité territoriale bi ak association relais communautaire yi d'une manière directe. Ci diggante boobu nag foofu ñu soxla benn relais. Maanaam mooy benn agent technique boo xamante ne dina leen accompagner ci activités yi. Bu boobaa agent technique bi, collectivité territoriale bi moom mooy fexe di seet naka lañ koy fayee ak naka lañ koy joxee ndàmpaayam. Lëkkaloo ci ak waa CNDN. Kon ci appel bi ngeen def sànq nii ci yenn autorités yi dëkk fii ci commune bu Latmingué, bu boobaa day jaadu lool pour ñoom seen as lëf li ñu am bëgg ko cee dolli, ñu jaarale ko ci seen collectivité territoriale, mu jaayee seen point focal nutrition pour que mu mun a intégrer ci programme bi, ñu mun a jël en charge seen i relais communautaire, waaye jël en charge agent technique bi fi nekk. Bu fekkee ne dañuy jël agent technique bi fi nekk nag, il faut que ñu jéem a seet nag nu ñu xaatimee benn contrat ak moom. Bu doonee CDI moo gën, su ko defee day toog liggéey liggéeyam, su ko defee ànd ci ak ay relais communautaire, relais yi ñu tegal leen ay lëkk.
Mu ngi insister sama téléphone bi.
Bismillah.
Bëggoon ci sànni benn kàddu rek.
Incha Allah.
Soxna Fatou Ka mooy relais ci kër Jéeri ba.
Bismillah.
Insister bu baax a baax.
Noonu am na solo bu ko defee.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, xaaral ma jël kii.
Waaleykum salaam.
Sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fooy wootee?
Soxna Fatou Ka.
Kii de Fatou Ka la.
Ok.
Relais communautaire Kër Jéeri.
Fatou Ka, ana cere ji?
Ah, yow de borom xam-xam nga. Maa ngi ci de.
Ah waaw, ka nga sant moo tax.
Maa ngi nuyu waa rajo bi yëpp.
Ay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Commencé ko ci directeur bi ba ci ku gën a suufe. Nuyu monsieur le maire de la commune de Latmingué. Di rafetlu émission bi. Di jaajëfal seen invité boobu. Émission bi moom tey daa ala daw waaye lu ko yàq rek problème coupure bi. Ndaxte Waly Diène fu mu toog, xam-xam moom dina fa jikko.
Dëgg la.
Ci wàllu malnutrition. Ndax liggéey na ko fi liggéey fii si biir commune Latmingué, liggéey bu am solo. Contribuer également ci développement communautaire tamit ci biir commune bu Latmingué, contribution bu am solo.
Macha Allah.
Ñu ngi doon ñaan Yàlla nag
Loolu dellusiwaat fii ba mu mel ni meloon wala mu raw ni meloon. Ngi lancé appel monsieur le maire mu gëstu relais communautaire yi, gëstu projet bi. Parce que xeex xiiboon dimbale sa gox la. Parce que xale bu xiiboon ëllëg du mën dara, te ab réew xiiboon baaxul ci ab réew asama ak.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Waaw.
Macha Allah.
Kon nag monsieur le maire ñu ngi koy lancé appel. Mu jàpp ci programme boobu, mu bañ a nax saay, parce que depuis 2004 ba 2024 projet bi daal di taxaw. Ñun moom suñu liggéey bi du mu sa arrêté, ndax fi ma nekk nii am na suñu ICP bi mu ma jox ay plante yoo xamante ni su ma amee xale yi xiiboon yi dinaa leen ko mën a jox. Waaye loolu kese doyut. Ñoo war a dugg ci dëkk yi niñ ko doon defee weer bu jot, relais yi daal di dem ci dëkk yi peese xale yi, xool seen carnet ñàkk yi, topp yaay yi. Ñu mun a respecté seen ñàkk yi ba keroog xale bi di juddu. Ñu toppaat xale bi ba muy am 5 at, ñu toppaat xale bi ba mu romb phase adolescence. Xam nga loolu tamit lu am solo la. Bu loolu bu naree dem ba naax saay loolu.
Day doy waar.
Nekkul lu gën daal.
Macha Allah.
Soxna Fatou.
Waaw.
Ndax ñoom programme bi fii ci commune bi moom rek moo continué wul, wala yeneen communes yi dafa am ñu ci continuer, yeneen maire yu seen maire jël ay volonté pour ñooñu continuer?
Mu ne?
Ma ne programme bi fii ci commune bu Latmingué la continué wul, wala dafa am yeneen commune yoo xam ne dañuy jël seen agent yi ku ci mel ni Waly Diène ñuy continuer?
Waaw, parce que maa ngi déggante ay relais yu dëkk ay yeneen communes yi, waaye ak dafa am communes yoo xamante ne dañoo jël seen agent bi. Moom demut, dafa resté. Xam nga am agent bu mel ni Waly Diène, bàyyi ko mu dem tamit fii la de. Parce que mu ngi contribuer bu baax a baax ci développement commune bi.
Macha Allah.
Au delà de la malnutrition, mu ngi contribuer ci développement nutritionnel bu baax a baax ci biir commune bu Latmingué bi. Parce que xale yi dañuy topp xale yi seen état nutritionnel bi ñuy doog a judd ba ñuy am 5 at. Duñ leen bàyyi ba ñu romb phase adolescence, parce que dañuy nekk phase boo xamante ne phase bu critique la.
Macha Allah.
Ñu gunge xale yi ba ñu romb foofu. Waaw, kon nga xam ne projet bi am na solo.
Macha Allah.
Fatou, da ngeen di def ay jéego pour Waly ñëwaat?
Juste bëggoon nañ rencontrer monsieur le maire. Moom tamit mun na am jotam moo ko mayut. Waaye ku ñu dimbale woon ñu rencontrer monsieur le maire. Ñu ngi lancé appel ci autorité administrative yi tamit ñu defal ñu plaidoyer boo xamante ne projet bi day ñëwaat comme ni mu fi nekkee woon wala mu raw ni mu fi nekkee woon.
Loolu moom da ngeen di taper directement ci madame Diatou Diabon, comme ci équipe bi la bokk. Loolu xam naa du jafe. Man moom loolu rek laa leen mun a xelal. Comme rencontre ak monsieur le maire moom, comme madame le maire Diatou Diabon moom ci équipe bi la bokk.
Di jaajëfal Waly Diène bu baax a baax encore une fois de plus.
Ayca, jërëjëf.
Waly Diène doomu commune bi la, nekkatul ACD, nekkatul superviseur, doomu commune Latmingué bi la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf ka.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa dañuy waxtu bi jeex na. Bëggoon naa ci indi samay commentaire sax ci am solo gi émission bi am solo. Waaye waxtu wi moo ñu ko mayul. Sëñ Waly, ana yan kàddu ngay tàggatoowee?
Waaw, di santaat di gërëm, di ko dalee ci doomu dëkk bi yëpp. Cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Waaye rawatina yéen mi ñi ma may occasion boobu mun a ñëw fii. Thierno Amidou, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Jógee ci yow jaarale ko ci relais communautaire yi. Parce que Wolof nee na xalangu dajul suuf. Nit ki di nga jàpp ne yaa ngi def lu baax, fekk am nga lu ndaw loo bàyyi ci ginnaaw. Te loolu ngeen ñu fàttali yéen waa Lat FM. Kon ñoo ngi leen di santaat encore une fois. Di leen ñaanal, di ñaanal directeur bi ak képp ku nekk ci rajo bi. Ci weer bi ñu nekk di weeru gàmmu, Yàlla defal leen barke, defal ñu ko. Defal leen tawfeex, defal ñu ko. Seen rajo bi yokku ba jur yeneen rajo. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla jàppandal ci barke Muhammad. Beneen bi nga xamante ne moom lay wax, appel la rek boo xamante ne dañu koy lancé. Comme ni ngeen ko lancé, ñu lancé ko ñun tamit noonu. Képp koo xam ne doomu Latmingué nga, góor ñi boole woon nañ leen ci, certains enseignants ñoo ngi ci biir. Kon ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo dëkk ak ñoom, ñoo ngi yeewoo ak ñoom. Maa ngi leen di ñaan davantage bu ñu balee relais communautaire yi. Fu ñu dajee fu nekk nañ ñëw taxaw tuuti wax ak ñoom. Gën leen a jaajëfal, ñu gën a am yitte ci li nga xamante ne moom la ñuy def. Sur le plan opérationnel nag, pour que mbir mi mun a dox, ñi si war a dox ñoo ngi ciy dox ay jéego. Waaye ki nga xamante ne mooy borom dëkk bi, Lim ci war a def bokk na ci na dimbale relais yi ci accompagnement, ñu mun a wéyal seen liggéey mu normal. Na jéem a xëcc agent bi, que ça soit muy fii, que ça soit muy beneen collectivité locale, xëcc agent bi, utal ko embauchement, su ko defee mu mun a toog, mun a jàpp ci liggéey bi. Tey bi ñëpp demee, am na maire yoo xamante ne téye nañ seen agent. Soo demee ci maire bu Thiaré, bokk na ci. Def lu baax, da nga koy wax, askan bi xam ne def na lu baax. Xëcc na agent bi, agent bi ñibbee pare owaan na ko mu ñëw, dagal na ko salaire di ko fay, jël relais communautaire di leen continuer di leen jox ndàmpaay, ba ñoom ñoo ngi continuer def seen activité. Kon ni ni mel, yeneen maires yi dañ leen di invité à ce que ñu jéem koo def.
Macha Allah.
Bu ñu mën motal lépp tamit, ñu jéem ci si moslu seen àq, ba lépp loo xam ne mën nañ koo def ba programme bi continuer, parce que doom la ñuy dimbale, doom la ñuy jàppale, doom la ñuy suturaal pour que mu màgg. Enseignants yi, directeur école yi xam nañ ci lu bëri. Xale bu xiiboon, su demee ba ca école ba, day bàyyi ay séquelles. Coefficient intellectuel bi day daal di faible. Jàngalekat yi ñoo ngi may teew, ñoom xam nañ ci bu baax a baax. Kon ñun dañuy préparer enfant bi avant que muy dugg école. Su ko defee mu doon xale bu dëgër, xale bu taxaw, xale bu am kàttan, waaye xale boo xam ne cëram yëpp day daal di mot. Su ko defee mu mun a pare pour dékku xam-xam. Suba mu mun a doon kenn ku nekk. Mun naa doon ki nga xamante ne mooy téye réew mi, mun naa doon kiy téye commune, mun naa doon directeur, mun naa doon leneen ak leneen. Kon ci loolu daal laay tënkee sumay kàddu. Di leen santaat encore une fois. Di ñaan implication de tout un chacun ci programme nutrition. Ñu mun a xam ne nutrition nekkul programme personnel, mais c'est l'affaire de tous. Comme que affaire de tous la, kenn ku ci nekk na ci apporter gi. Te suñuy relais communautaire, encore une fois, ñu jàppale leen, gungele leen. Am na ñoo xam ne dem nañ ba sañoo siiñ bët relais yi, jàpp ne am nañ lu nekk, fekk ne amuñ ci tous, amuñ ci dara. Dama leen doon wax ne boo leen jógee réunion sax, jar na ngeen jël xeer def ko ci mbuus mu dëgër, ñu jàpp ne indi ngeen lu nekk, ndax sutura la ci yéen, sag la ci yéen. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mairie bi Njeetu Jabon ak ñi si nekk ñëpp, di sant képp koo xamante ne bëggoon naa la tudd, tudduma la rek, nga xam ne lim moo neexul, mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf Waly Diène. Thierno Hamidou. Gannaaw ba nga jaajëfalee ñiy woote ak jaar ci seen tur.
Waaw, ñi woote fii ñu ngi mel ni Ami Gueye fale Kër Teebe, ak Fatou Ka ci Kër Jéeri, ak kii woote Fat Jonn.
Fat Jonn. Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Aliou Dramé.
Aliou Dramé tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax ci taxawaayam. Waaye bi yoon dañuy ñaan bu amaatee moom, ñun dinañ leen tàllal loxo pour ñu mun a bokk ci ñuy yaatal
C'est ça.
Incha Allah.
Loolu man maa jël volonté boobu.
Incha Allah.
Ndax dëkk bi dafa doxee loo xam ne secteur bu ne léegi fu mu toll nii dafa ber daaram. Te ci biir daara yooyu rek nga mun a tappe, mun a am li nga soxla.
Tamit.
Ku ci mel ni Latmingué Santé tey, ñu ngi taxaw fii def fi ay social yu am solo. Ku ci mel ni force FDS, mooy militaire doomu dëkk yi ak gendarme yeeg yooyu noonu, seen groupe yi. Ñoom it bépp social bu ñu dégg ci biir dëkk bi ñu ngi koy def. Ku ci mel ni Latmingué ca kanam, nga xam ne commune bi yëpp la soxal, ñu ngi def ay social, volet social yoo xam ne yu am solo la. Ku ci mel ni tey Ma Commune d'abord, Ma Commune ñoom itamit ñu ngi def kii yu am solo. Kon Waly, mbir mi ñun ñëpp dinañ ci jàpp ba ñu gis ay yeneen buntu.
Incha Allah.
Te lu ma ci mën a la assurer rek, toog naa ay ndey mbill gi, mos naa toog ak moom benn bés ñuy waxtaan, di la jëw, waaye dafa ne woon problème am yëpp nu muy fexe ba yow nga des fii, te xam naa ne lu mu wax dina ko def.
Dina ko def.
Def ci nekk rek li Aliou Dramé di wax noonu, am nañ yaakaar dina ko jël tuuti. Di gërëm auditeurs yi yëpp, ñi woote ak ñi wootewul ak ñi bëggoon a dugg. Di la nuyu Serigne Malick, di la jaajëfal tamit ci performance bu baax bi.
Macha Allah.
Di nuyu Astou Coulibaly, nga xam ne sama série bëccëg la. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm tamit Fatou Ka, ndax émission bi tamit moom jox na ci Diego ba facilité ñu ak Waly ba ñu mun ci woo décroché mu ñëw fii ci Lat FM.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ñaanal commune bi yëpp jàmm.
Talaata bi ñëw, kuy ñëw?
Kuy ñëw nag maa ngi hésité. Waaye jinne yi dinañ ko génnee.
Acca, kon nañ bàyyi.
Li waral loolu tamit gàmmu gi moo jege.
Waaw.
Ma xalaat ne soo moytuwul dinañ tegaat émission bi, waaye am naa yaakaar jinne yi dinañ génnee leneen daal.
D'accord, incha Allah, incha Allah. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen émission Suxali sa gox ci seen rajo bi gën a baax di Lat FM 96.0, ci nekkoon ci studio Philippe Diakhaté. Jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nekkoon ci technique bi, waaye jox leen di daje talaata bii ñëw.
Di nuyu sama mbokk Badema yi, maa ngi leen di jéggalu it bu baax.
Ah, dégg naa làpp nañ la làpp yu métti de.
Déet.
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg kàddu yu am solo yii xam ne xew-xew bu rëy amatina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall ci Touba Latmingué, yàlla na sunu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall moo leen di woo ci bis bu am solo, nga xam ne woo na njaboot gi ba ñëpp toog, mu ne leen awma benn bés bu dul bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bésu gàmmu. Jàpp nañ ko alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee jàpp 11 heures, danañ jàng alquranul karim, ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan nawet bu barkeel, ñaan Yàlla faj mboolem aajo yi. Buñ ca noppee danañu jàng xatmu bi, daal di joxe li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Buñ ca noppee ñi séddale kàddu yi, Serigne Seydou Sall dana ubbi kàddu gi, waxtaan ak ñun ci lu waral bés bi muy ganeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ teertu ki nga xamante ni bii moom mooy xalifa bi, dajal liggéey bi yépp tekku ci loxo Serigne Thierno Sall di Serigne Mamadou Sall. Buñ ko dalalee bam toog, danañ jël kàddu gi yépp jébbal ko ko, bu ko defee mu jotal ay cantam ak ay ngërëmam. Serigne Thierno Sall di ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serigne Thierno Sall di ci woo mbooleem borom xam-xam yi, rawatina imam yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk ci dëkk bi. Bokk na ca ñoom Serigne Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta ak imam Sidi Touré, Serigne Abdourahmane Sow moom mi nga xam ne moo fi nekkal diigaan. Serigne bi di ci woo mboolem njabootu Serigne Mor Sall. Serigne Thierno Sall ne mu ngi ci woo Serigne Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop, waaye du fàtte benn yoon Serigne Mountaga Sy. Ma fàttali leen kañ la: alxames 4 fan ci weeru septembre 2025. Serigne bi di ci woo dëkk yi Campement ak Nawduuru, Kër Taybe ak Koylal ak Caawaan, Kër Mamour Lo, Kër Mor Suute, Kër Abdou Khoule, Caaxo Madiale, Caaxo Maati, Touba Ndille, Ndangaan, Calan ak mboolem ci kër yi ak Dagga Saye. Programme bi nii lay tëddee: bu 22 heures jotee ba tegal 30 simili, daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué danañ ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu ñu demee ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, Serigne Ma Sall dina jël kàddu gi daa di koy jox Serigne Mouhamadou Seydou Sall, dana waxtaan ak ñun jaar jaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa dina weelaat kuréel gi, waaye itam dana am ay invité surprise yu am solo. Bu ñu demee ba 4 heures jot ba tegal 45 minutes, Serigne Mouhamadul Amin Baara, comme nam ñu ko daan defalee, dana ko ànd ak ñun zikar ak ñun, fàttali ñu yu am solo ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ca noppee danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Sall, mu jël kàddu gi jottali Serigne bi ay kàddoom, mu joxe kàddu sant ak ngërëm, ñaanal mbokk yi ba déwén. Mbokk yi, bés baa ngi noonu di yem ak alxames 4 fan ci weeru septembre. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Su ma dee Moussa ngay Aaroona, lii la ko ay magam waxoon. Serigne Thierno Sall yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.